يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب ولا تلمزوا ولا تنابزوا بالألقاب بئس اسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا. اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم.
Kaay leen gunge ma armeel ya, kaay leen gunge ma armeel ya. Mu ànd ak saxaaba yi ñu dem ba ci armeel yi, ñi ko bàmmeelu soxna saa ngi nii, yonent bi jullee ko. Loolu nag firi na lu bari. Faatu na ba pare, loolu mën na ne, mais yonent bee tiim bàmmeelu soxna soos daan bale julleewaat ko, firi na lu bari. Mooy lim daan def lu islam yëg la, lim daan def lu sedd xolu yonent bi la, te yonent bi lépp lu sedd xolam sedd na xolu Yàlla, loolu bégloo na Yàlla. Waaw, moo tax lu am solo la macha allahu taala ci fànn gu mel noonu. Yonent bi dafa, Yàlla dafay wax ni wafaalul xayra laallakum tuflixuun. Bu ngeen bëggee texe da ngeen di seet yi baax ngeen di ko def, même buñ la ko santulee, même buñ la ko santulee, ndax Yàlla jaamu ko ci noonu lañ koy daboo. Mooy da ngay xalaat xam ni lii lu baax la, lii askan wi soxla na ko, lii wér-gi-yaram soxla na ko, nga volonté wu def ko. Ndax diine lépp sacrifice la. Waaw, am na ñoo xam ni ku leen doon xool benn yoon ngay bale rek bàyyi, parce que seen jikko defarwul. Léegi ngay bale romb leen, ñu daal di jël seen nu mu tuddati ñëw fa nga doon bale ba romb jàll, ñu sànniwaat. Loolu ku jikkoom defarul moo koy def, mais kuy yëg dara ci damiram du ko def. Waaw, moo tax wut Yàlla yombul. Diine léppam sacrifice la, comme ni ko alquran di waxe, wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun.
Fekk ñi muy tagg mooy ñi dalaloon yonent bi Médine, lil fuqaraa al muhajirina alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun walladina tabawwa'u ddaara wal imana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim xasaasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yàlla nee na diine foog sacrifice, mooy am loo bëgg, gis ni sa morom aajowoo na ko, nga yëkkati loolu jox ko te Yàlla tax. Fekk yaa ko gën a bëgg fuuf, waaye da ngay dabu Yàlla, te Yàlla boo koy jox da nga koy jox li gën. Lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yàlla nee na du ngeen mën a jot mbaax lu dul ni li gën ci yéen ngeen di joxe. Waaw, lu gën ci yéen ngeen di joxe. Kon sacrifice foog mu am, macha allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kullu yawmin tatluu fihi shams taadilu bayna ithnayni sadaqa wa tu'inu rajula fi daabatihi fa taxmiluhu alayha sadaqa aw tarfau lahu alayha mataahu sadaqa walkalimatu tayiba sadaqa wa bi kulli xutwatin tamshiha ila salaa sadaqa wa tumiitu al aza an tariqi sadaqa, muttafaqun alayhi. Yonent bi nee na bis bu jant bi fenke mooy chaque jour, bis bu Yàlla sàkk, nit mën nay xëy di am tuyaabay sarax, di am tuyaabay sarax, di am tuyaabay sarax ba tëdd jot. Te tuyaabay sarax tuutiwul. Nit saraxe na lu mu xeeb ba tàyyi, su ëllëgee loolu koy dugal aljanna. Yalwaankat yalwaan nga yëkkati juróomi dërëm sox sarax ko du dara, juróomi du dara, te juróom yooyu ëllëg moo lay dugal aljanna. Ndax mën nga fi dundaat ci ginnaaw gi 50 ans wala lu ko ëpp. Juróom yooyu yow pour yow juróom rek nga joxe woon, te bis bu ne ñu yokkal la juróom yi, boo ëllëgee boo demee da nga koy fekk mu nekk jal yu rëy. Nga ne waaw Yàlla lii lan la, ñun la sarax boo saraxe woon bés sàngam la. Nga ne waaw ni mu toll nag, ñun ko ah comme garab la woon dañ ko doon suuxat muy màgg rek pour nga fekk ko fi. Te yow ba nga ko saraxee lu néew rek nga ko jàppe woon. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam bis bu Yàlla sàkk doomu aadama bi mën nay sàkku sarax, yoolu sarax ba tëdd jot. Ndax bu defaree ñaar ñu jubóowul am na yoolu sarax, te loolu yomb na ci jamono lool. Waaw, li ñuy boole kenn xamul lan la, jubóodiku yomb na lool lool, mais nga fekk ñaar ñu jubóowul nga fexe ba defare leen ba ñu juboo, Yàlla bindal la tuyaabay sarax. Ñaareel bi mooy soo fekkoon nit di yanu dara comme fii place liggéeyukaay yi, attanul li mu yan wala mu diis ko, nga jàpp téye rek ba mu yëkkati teg ci bopp bi, Yàlla bindal la tuyaabay sarax. Ba mu des sàngara. Sàngara moom boo fekkee ko yanu doo ko yan, su la nee jàppale ma da ngay bañ, soo yoree sa oto doo ko yab, sinon boo ko yabee mbaa nga yan ko, yow ak moom ak ka koy naan même bakkaar, même bakkaar. Boo jàppalee ki koy yanu ba mën ko yanu wala nga yabal ko ko, yàpp moom ak ki koy naan yéen a yam benn bakkaar. Waaye ki yor jënam fii war ko yanu mu tëggu, nga jàppale ko yan ko ko te Yàlla rek tax, Yàlla bindal la tuyaaba. Yonent bi nee na même kàddu gu rafet, kàddu gu rafet, maanaam nit soxla dara ñëw di ko wut ci yow, amoo loolu, nga bañ ne ko newu fi de wala aw ma ko de, baat bu gàtt boobu mais nga waxee ko waxin wu rafet ba xolam féex dal, léeg-léeg sax nga dal xelam, ah diw de yaakaar ne boo fa demee di nga ko am, tegtal ko foo xam ne mën a ko amee, Yàlla bindal la tuyaabay sarax. Kàddu gu rafet rek, gu rafet. Waaw, jamono bii ñu toll nag moom xaw nañ koo rafet tuuti. Waaw, ñi ci moom macha allah kàddu yi day gàtt lool léegi, te kàddu gu rafet rek sarax la, gu rafet. Waaw, Yàlla mi ngi koy wax ci alquran, masalu kalimatin tayyiba ka shajaratin. Waaw, kàddu gu rafet moo garab guy meññ ñoo yem. Waaw, datt bi ci suuf lay nekk, mais meññeent nekk ca kaw di jariñ bis bu nekk. Kàddu gu rafet.
Nag moom yàq nañ kàddu yi macha allahu taala. Léeg-léeg sax ñu ëppal ba teg ko koo xam ne xamuñ ci moom dara. Te Yàlla nee na wax yi ngeen di wax bu leen yaakaar da ngeen koy wax nii rek mu simple. Simple de, ndax am na aw nit ëllëg yawmal qiyaama dinaa leen duma ci kàddu genn kàddu gu ñu waxoon. Wa lu'inu bima qaalu. Am na tam aw nit ñoo xam naa leen fay tuyaaba ci kàddu gu rafet gu ñu waxoon. Wa asaabahum allahu bima qaalu. Kon kàddu du lu simple. Moo tax kàddu gu rafet soo ko yëkkatee wax ko nit ñu bindal la tuyaabay sarax. Yonent bi nee na jéego boo yëkkati jëm ci jaamukaay Yàlla fu mel ni jàkka, dañ lay bindal jéego bi ba keroog ngay àgg ci jàkka ji, bay ba mu doon 100 jéego, bay ba mu doon 200 paa, bu mu mun doon dañ la koy bindal tuyaaba yiwu sarax ci tànk yi ngay yëkkati. Mais biñ ci yitteel tey mooy bii mu ci teg, mu ni wa tumiitul aza ani tariqi sadaqa. Bale am mbedd ba mbedd mi set, Yàlla di la bindal yoonu sarax. Ba keroog moom lañuy wax sànq, ba keroog mbedd moom di tilimaat dañ lay bindal li nga xamante ne mooy tuyaabay sarax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qata'aha min dahri tariqi kanat tu'di nnaas wala tu'di lmuslimin. Yonent nee na gis naa nit ci aljanna muy wëlbatiku di déplacé wu di dama ko ñëw ci aljanna, te dara yóbbu ko ci aljanna lu dul rek yoon wi la fekk am lu fa ne doon gàllankoor nit ñi pour ñu jàll, comme garab la wala nangam la, mu defar ko taaye ko ba mu jekk nit ñi mën a jàll normal, Yàlla kontaan ci li mu def bu dugal ko àjjana. Xool loolu, yoonu nit ñi rek la defar, taaye garab gi ba garab gi baax, Yàlla bëcc ba may ko aljanna macha allah. Kon liggéey bu noble bu am solo ngeen di def, yal na Yàlla defal leen tawfiq ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Beneen bi mooy yal na Yàlla boole seen mbooloo, parce que mbooloo dafa am lu leen jig, su nekkee ci mbooloo mi rek mbooloo ma mën na barkeel, mooy soppante. Bépp ànd boo gis bu ci soppante amul rek du yàgg, du it dem. Yal na Yàlla may leen cofeel. Naa koy misaal léeg-léeg ci jotaay yi, biñ ñu koy jàngal dañ ñu ko jàngale ci benn ñetti mag ñu rafet, yu rafet, nuroo ay bejjaaw. Dañu ñëw rek ci benn buntu kër toog fa, benn banc bu nekk ci buntu kër ñu toog, ñoom doo leen xaw a xàmmee sax ndax nuroo bu ñu nuroo. Nee na suba lañ fi toog daanaka ba bëccëg ba waxtu wi. Kër gi ñu toog, bi borom kër gi sottalee añam, dafay yónni benn xale ni ko demal wool ma ñetti mag ñooñu, comme yàgg nañ foofu ñu ñëw añ. Bi ñu ñëwee woo leen, ñoom dañu wax ni ñun duñu dugg kër goo xam ni borom kër ga nekku fa. Ana seen borom kër? Ñun ko ah dafa liggéeyoon demee, xam nañ ni léegi mu wàcc. Ñu ni ko ñun duñ mën a dugg. Bo soxna si toog tuuti rek borom kër bi ñëw, mun ko ah romboon mag ñu toog foofu, mun ko ah kañ mag ñu rafet sax, mun ko woo nañ leen añ de, mais dañ ni duñu dugg kër gu borom kër ga nekkul. Mu ni waaw comme ñëw naa koy dem leen woo leen. Ñu dem woo leen, biñ leen wooyee ñoom ñu ni ñoom ñett duñ duggandoo ci kër, xajandoo wuñ ci kër, kenn rek ngay woo mu ñëw añandoo ak yéen, mais ñoom ñett ñëpp xajandoo wuñ ci kër. Soxna si ne waaw nu ngeen tudd ba ma mën leen a woo, ba ma mën a woo kenn ci yéen? Ki njëkk ni ko man cofeel laa tudd, cofeel. Ki ci des ni ko man réussite laa tudd. Ki ci des ni ko man koom laa tudd. Koom mooy alal ju bari. Ñoom ñett biñ demee ci biir kër ga ñuy waxtaan ñoom kuñ ci war a woo, borom kër gi comme moom joxe dépense moo ko war, mun dem leen woo koom, koom woo leen ko. Soxna si ni ko man de su ma sañoon ñu woo sarwa. Sarwa mooy non najaax, mooy réussite. Ndax moom comme am na doom ci kër gi te bëgg na doom ji tekki, mu ni nañ woo réussite. Seen goro bu ndaw bu jigéen bi ci kër gi dal ni moom cofeel la bëgg ñu woo ko, ndax moom comme day sëy ci kër, ay gorom ne fi, borom këram ne fi, moom ku ko bëgg la bëgg. Te kon nañ woo cofeel, cofeel dugal ci kër gi barke, ñu sopp ko moom.
Ñu mujj fekk doom jooju seen goro boobu ci li mu wax. Ñu ni ko kon demaloo cofeel. Mu génn dal ni mag ñi ana cofeel? Mun ko maa ngi nii. Mu ni ko borom kër gi nee na nga ñëw añandoo ak ñun. Cofeel jóg. Bi cofeel jógee dox tuuti rek ñaar ñële doo fekk si. Ñu duggandoo ñoom ñett. Borom kër gi ne waaw da ngeen waxoon ni yéen ñett xajandoo woo leen ci kër. Ñun ko waaw xajandoo woon ci kër, mais ki nga woo moo tax. Ki nga woo moom fu ñu jëm dañuy ànd ak moom. Su doon keneen nga woo kooku rek mooy ñëw, mais comme cofeel nga woo, ku woo cofeel woo nga réussite, ku woo cofeel woo nga koom. Maanaam ñi bëgg dara àndandoo di ko def bi, maanaam charte bi njëkk ñu war ko respecté ñun ñëpp mooy ñu soppante te Yàlla tax. Su amee leneen lu ngeen di yóotu ci ànd bi dana am incha allah, incha allah. Su cofeel amee leneen lu ngeen di yóotu ci ànd bi dana am incha allahu taala, incha allah. Yàlla na leen ko Yàlla defal ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñi ngi nuyuwaat jotaay bi bu baax, béggee it ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite jotaay bi muy présidente soxna Rose Ndiaye. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal mbooloom yal na nekk mbooloo mu ànd nekk benn, yal na nekk mbooloo mu soppante, yal na nekk mbooloo muy joxe ay résultat. Yal na ko Yàlla def ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Di nuyu tamit ñi nga xam ni ñoom lañu àndal, muy Haji Idrissa bi nu àndal Samb ak Oustaz fa tabarakallah moom lañ fi bàyyi sax, waaw incha allah, muy Oustaz El Hadji Ndoy, waaw ñu ngi koy ziar bu baax, ak Hadji Hassan bi nu àndal ak ñi ñu dalal muy Hadji Mansour ak ñi ñu dalal ñëpp rek ñu leen di ziara. Pour wax leen tamit ni sabab bi lool rek la, Yàlla def na joxe woon nañ suñu kàddu ba noppi. Idrissa ni ma ñooñu sumay jigéen lañu, te Idrissa dafa am nu mu demee, kii toog ni mbokkam la, waaw ñoo bokk benn maam, waaw maam Roqay Thiaw ak fa tabarakallah maamu kii ñoo bokk benn maam. Moo sàkk woon ko ci ñun, dañ ko sax joxoon heure bu xawoon gën a teel tuuti pour ñu mën a am temps bu yaatu, macha allah. Waaye nii la ko Yàlla bëgg, te jaam nag li Yàlla bëgg da ciy tënku, waaw da ciy tënku. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal rek Yàlla dafa leen tawfiq bu baax a baax a baax, may leen réussite ci li ngeen def incha allahu taala. Li ngeen di yëngu it nag wax leen ni leen maanaam yëngu bu noble la, bu am solo la lool lool lool. Léeg-léeg nga daje ak nit ku koy def mu xaw a kersawu tuuti, man ko xamoo li ngay def, ah mi ngi ñëw, waaw muy délégation maire mu ngi egsi. Waaw ma ne léeg-léeg nga gis ku koy def xaw a kersawu tuuti, man ko xamoo li ngay def, xamoo li ngay def. Nit bu xamee li muy def fa tabarakallahu du ci am kersa, rawatina muy def loo xam ni lépp tuyaaba la, macha allah, comme niñ ko waxee ci wàllu cet, te islam fonk ko lool, fonk ko lool. Dem na sax ba ni soo amee soxna, soxna si bu setul bul ko jegeñ, loolu bëgg set la. Wa'tazilu nisaa fil mahiidi, jigéen ji sa soxna la, yéenay bokk benn lal, waaye su setul nanga ko beddeeku, loolu bëgg set la tabarakallah. Ak yu bare bari ba ci Màkka bii ñu ngi koy ñaanal ñëpp, Yàlla nañ dem darajey Seydina Muhammad, te mën na nekk organisation amee rek mën na nekk incha allahu taala, Yàlla na ko Yàlla def ba at mu ne ngeen tiire bi yu bari, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Même Màkka ponk yi ngay def bala nga ciy sóobu benn da ngay set ba macha allah, di nga sangu ba set, di nga dagg sa ay we ba watu ma tuur sa gëtt parfum, soog a dem ni Yàlla damaa ñëw pour aj si. Waaw, premier ponk booy armal moom noonu lay demee, da ngay def lii ba pare soog a dem def ñaar rakaa ni Yàlla ah Man kat egsi naa, labbayka hajjan wala labbayka umratan, en tout cas ñëw naa, maa ngi agsi. Fekk yaa ngi sol sa yére yi, macha allah, yére yi laab yu rafet. Ba ci ki faatu ñu koy yóbbu ci armeel yi ci islam, islam rek ko am na. Dañ koy defar ba macha allah, tuur ko ay gët, parfum yu am solo dañ koy tuur, sang ko sang bu set, benn ndox sax dayu ci, dinañ am lu mat ñetti ndox di ko sangee. Te moom dañ koy jébbal boromam, ci armeel rek la jëm. Maanaam nañ ah comme faat na kay na ñëw rek suul, déedéet. Islam moo fonk cet ba ci armeel yi sax buñ fay yóbbu nit, macha allah, dañ koy defar ba moom toilette bu baax a baax, tuur ko ay parfum, jël perkal bu bees boo xam ne kenn musu ko sol, ñu sàngee ko, ñu sàngee ko. Loolu day firndeel ni diine bi ñu amee diine set la. Liñ ci junjoon sànq rek mooy ñun ñoo war a góorgóorlu nag. Ñun bu ñu amee ñu ñuy setalal, ñun ñoo war a góorgóorlu pour may, maanaam gën leen ko yombalal, macha allah. Bari na waaw, gis nga ba ci dugg ci toilette, du dugg rek génn, fokk nga yóbbaale ndox. Su dee góor nga, fokk nga jël fa temps, ferlu ferlu lu yàgg sax, du yombe noonu, doo génn rek dem. Ndax dañuy wax ni góor ni ko Yàlla bindee, su tuuree ndox te yàkkamti ko, su siggiwaatee dox tuuti rek am lu dañaat. Moo tax fa ca toilette ba lay nekk ab diir ba toppatoo loolu ba mu wóor ko ni dara du dañaat, mu soog a génn jàpp. Loolu mooy ferlu. Ñu bëree bëri dañ ko xaw sàggane, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla subhanahu wa taala mbugal na ci nit ci ñàkk a ferlu. Dafa ànd ak saxaaba yi romb ñaari bàmmeel, dal ni ah, ñaari bàmmeel yi de ñu ngi leen di mbugal mbugal mu metti. Ñu ni yonent waaw, ñoom luñ def bañ leen di mbugal? Mu ni ah, kenn ki moom daf daan dox ci ràmbaaj, jaxase rek. Loolu it am Yàlla natoon na ko de. Am na ñoo xam ni fu ñu yendu jàmm du fa yendu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ay nit lañ spécial na, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wallahi bëgguñu di gis ñaar ñu nekk nii ak am jàmm, bëgguñu ko. Dañuy mettre en mal ci kaw kële. Bari na. Yal na Yàlla génne ko ci mbooloo mi darajay Seydina Muhammad. Mu ni kon kii yamshi ala namima wala bin namima, daan rambaaji ay nit, fengali ay bopp rek, ba pare dem taxaw na le. Ay boo xalaatoon Yàlla doo ko def mukk. Mu ne kii loolu lañ koy mbugale. Ki ci des moom daraan tuur ndox te du ferlu. Su ko defee bu siggee la desoon ca moom tuuru ci ay yërëm, mu koy jaamoo Yàlla te laabul, mu koy jaamoo Yàlla te laabul. Moo tax ñaan ñi ñu leen mbugal mbugalum bàmmeel. Saxaaba yi xam loolu kon di moytu lii, waaye daf caa def lu am solo, daf ni nañ ko daggal ay bantu caru tàndarma yu tooy, ñu dem dagg indi jox ko mu samp ci bàmmeel bu nekk, ni leen fekk tooyaay bi mi ngi koy tiim rek ñu wàññ, ñu oyofal seen mbugal. Mooy waral salaan mi ñuy samp fii ci bàmmeel yi. Waaw, loolu moo ko indi. Kon set daal lu sharia sopp la. Baat bi moom boo koy seet dëggan san sax boo ñëwee ci diine nga koy fekk, dañ ko fonk lool, macha allahu taala. Wax nañ la ko, benn jaamu Yàlla doo ko def te laaboo ba noppi. Te laab bañ la koy jàngal dañ la ne xismaani: taharatu xadasin wa taharatu xabasin, wala yasixu aljamii illa bil maai. Ma ba sax tahir lay doon. Waaw kañ gis nga laab pour nga defar ko foog nga laabal sa xadas. Xadas mooy toj. Toj mooy luy génn ci nit ki, tuur ndox la, dem ci toilette bi la, en tout cas luy génn ci moom. Xataa mu ànd ak borom këram sëy sax xadas am na, boobu xadasul akbar la nag. Moom balaa mën a def benn jaamu Yàlla sharia nangul ko ko, day dem ci toilette bi sangu ba pare, day sangu set ba pare, day sangu set ba noppi soog a dugg, soog a def jaamu Yàlla boobu. Non, ñi mokkal nañ ko, jarul jarul jàng. Non, mokkal nañ ko. Ma wax ci tuuti. Waaw, sangu set day xam nga tënkal leen ko, tënk boo xam ma pare su ma joxee ku nekk micro bi di nga mën a wax incha allah, te day baax, sangu boobu day baax.
Tënk la de ah. Léegi damaa bëgg a sangu set. Li ma sharia njëkk a sant ma am ko mooy ndox mu laab te mën a laabal, mooy ndoxu robinet bi rek. Waaw, su ma ko amee, bu ma duggee ci toilette bi, bu fekkente ne aw ma sas, maa ngi amee siwo, dañ ma sant ma yóbbaale benn pot ci siwo bi, parce que sobe lay dindi, sobe ne sama yaram, kon sama yaram yi warta laal ndox mi. Ma jël sama siwo dugg ak moom ci toilette bi. État bi yaa ngi nii. Li may njëkk a def ci ndox moomu mooy damay tànk ci pot bi, écarté tuuti ba sori ndox mi, raxas sama ñaari loxo yi ba fi ñuy takk jara wala fi ñuy takk montre, ma raxas ko ñetti yoon. Jël pot boobu gàllax ndiku ci, jël lool ci pot bi sarax ndiku ci, jël lool ci pot bi tooyal samay loxo bam tooy, ma dugal ko sama biir nopp, nopp bi ak nopp bi. Dégg nga, su ma noppee ma xobbeeku. Ma xobbeeku. Xobbeeku mooy nga raxas sa jumbax ba ci sa óom, ci kanam ak ci gannaaw. Loolu moo tudd xobbeeku. Raxas sa jumbax ba ci óom yi, ci kanam ak ci gannaaw. Suñ la laajee lu tax loolu, nga ne ndax sobe bi ñuy sangu en général foofu lay tax, diggante boobu lay tax, kon dama koy xob bi ba pare. Léegi su ma xobbee ko sama jumbax ba ci sama oom, la ma cay tegaat troisième étape mooy damay jàpp. Mais du ma jàpp tey ni ma daan jàppee bu may julli, ndax bu ma daan julli damay raxas bu ne ñetti yoon, mais tey damay jàpp njàppum benn benn, mais cër bu ne benn yoon laa koy raxas. Su ma jàppee njàppum benn benn ba noppi, muy troisième étape, dugg naa ci toilette bi, raxas naa samay loxo ñetti yoon ba mu set ba fii. Suñ ma laajee tam lu tax nga raxas say loxo, ma ne ah, moo war a liggéey liggéey, kon moo war a njëkk a set. Après ma gallax ndiku, ma sarax ndiku, jël sama ndox tooyal dugal fii ci nopp bi. Ah, boo paree ma xobbeeku jumbax ba ci oom, ci kanam ak ci ginnaaw. Su ma xobbeekoo ba noppi, li ma ci teg mooy jàpp njàppum benn benn, mooy sama troisième étape. Quatrième étape bi xam nga lan la? Mooy damay sëggal sama bopp, jël ndox mi sotti ci. Bëgguñu nag karaw gi tooy, der bi lañ soxla mu tooy. Dégg nga de, maanaam tooy, maanaam waxuñu la tooyalal karaw gi, der bi, deru bopp bi lañ soxla mu tooy. Moo tax da ngay xër ci sotti bi, sotti baax ba pare jël say baaraam di jaxase karaw gi bay laal der ba, ndax yonent bi moo waxoon ni suufu karaw gu nekk janabaa nga ci. Dégg nga, léegi nag nga dal di raxas ba mu tooy, mën nga ko def ñetti yoon. Soo raxasee ba gër ba bopp bi tooy, moo tax yenn façon létt yi ñu koy xaw a éviter tuuti, ndax soo waree sangu set pour der bi tooy du yomb. Léegi su der bi tooyee nag ba nga siggi taxaw, sama cinquième étape mooy ma xaajale sama yaram. Damay jël côté ndeyjoor tàmbale ko ci kaw, sotti ndox di bomb di wàcc, damay bombaale nag di bomb ba ci nopp, ma dugalaat sama loxo ci nopp bi, ñëw ba ci poxtaan yi, ma dugal ci poxtaan yi, wàcc ba ci ndigg li. Su ma neexee ma taxaw foofu, jël beneen côté bi, ñëwaat ba ci ndigg li, jël bi tànk droite wàcce, jël bi tànk. Su ma neexee ma tàllal lépp, maanaam côté ndeyjoor bi ci kaw ba ci suuf ma ragg ko, jël côté càmmoñ bi ci kaw ba ci suuf ma ragg ko. Loolu boo ko defee sam sangu day baax. Su la Yàlla nattoo nga xaw am yaram tuuti ba sa ñaari loxo yi mën ñu daje ci ginnaaw, may nañu la nga jël benn serviette bu laab, bu rafet, bu weex, xooj ko ci ndox mi comme njàmpe, di ko boow ci sa digg ginnaaw pour mu tooy. Parce que sangu set, soo sangoo ba noppi ba génn, bu ñu xoolee benn partie bu tooyul rek, sangu ma yàqu na, fépp war a tooy. Kon étape yooyu ci tënk danañ ko mën incha allah. Am naa ndox, dugg naa ci toilette bi, li may njëkk a def mooy lan lay def? Raxas loxo ñaata yoon? Lu tax nga koy raxas? Ndax lu tax nga koy raxas? Moo war a liggéey liggéey bi, kon moo war a njëkk a set. Acca, raxas naa samay loxo ba noppi, première étape. Deuxième étape lan laa ci teg? Nga galax ndiku, après nga sarax ndiku, après nga rob raxas say nopp. Su ma paree foofu lan laa ci teg? Damay Xobbeeku mooy lan? Ba ci oomi ci, waaw, bul yem ci kanam bi, ci kanam ak gannaaw. Léegi su ma xobbee ko ba noppi, lan laa ci tegaat? Damay jàpp njàppum benn benn, macha allah. Su ma jàppee njàppum benn benn ba noppi nag, quatrième étape bi lan la? Mooy ma raxas sama bopp ba karaw gi tooy, ba karaw gi tooy, ba der bi tooy. Moom lañ soxla foofu, dégg nga? Ndax karaw gu tooy masaa rek doy na ci dem delsi, mais der bu tooy lañ soxla foofu, dégg nga? Léegi su fekkente ni raxas naa ko ba der bi tooy, sama cinquième étape moom lan la? Xaaj sama ban côté lay njëkk a raxas? Ndejoor lay njëkk a raxas, dale ko ci kaw wàcc ba ci suuf, càmmoñ wàcc ba ci bankal sa baaram, ma jox la farata yi. Nga xam ni boo paree rek, pour nga xam ndax baax na wala baaxul, yii rek ngay xool, farata yi ngay xool. Ñeent la. Sangu set ñeenti farata la am, dégg nga de? Xam nga ban moo njëkk? Yéene ci sa xol ni maa ngi sangu sangum set pour mën a dagan lu lañ ma tere woon, pour mën a jaamu Yàlla, pour mën a laab. Boo ci wax baax na ci sa xol, dégg? Kon yéene farata la ci sangu set. Yéene bokkul ak bëgg a dem marché dem jël siwo dem sangu ji, amul yéene moom. Bokkul ak bëgg a ñëw ci conférence bi jël sa ndox dem sangu ak sa njàmpe, amul yéene. Mais sangu set moom balaa baax foog nga yéene ci sa xol dama bëgg a jaamu Yàlla. Kon yéene mooy premier farata, dégg nga de? Wala bankoo sa baaram, ban moo njëkk ngeen ni? Yéene mooy premier farata. Deuxième farata mooy bombu yaram bi. Ndox mi doo ko sotti noonu rek bàyyi, da ngay bombaale sa ragg sa yaram. Kon ragg farata la ci sangu set, yéene farata la ci sangu set, ragg farata la ci sangu set. Xam nga ban mooy ñetteel bi? Gaaw. Sangu set dafa war a gaaw, warul yeex. Waroo ne ca duus la di sangu set ba ko demoon marché ñëwaat. Dafa war a gaaw, nga xam boo paree féppay tooy. Waruloo pare la nga njëkkoon raxas wow, li ci des tooy, non, léppay tooy. Kon dafa war a gaaw. Ah, ñeenti ñetti farata ngoog de: yéene, ragg, gaaw. Xam nga ñeenteel bi lan la? Mooy matale yaram yëpp. Na yaram yëpp mat. Su yaram yi yëpp matee, ñeenti yi daje rek sangu mi baax na. Mais su benn manqué ci ñeent yi rek sangu mi baaxul. Ñu jaaraat ci premier farata yéene, deuxième farata ragg. Am na ñu ragal koor nag, nii rek lañ def di ma xool nii, jéemuñu sax ñoom. Ñu demaat premier farata yéene, deuxième farata ragg, troisième farata gaaw, ñeenteelu farata bi man ngeen dem suba waaraate ci rajo bi incha allah. Incha allah yal na Yàlla defal leen tawfiq ci daraje Seydina Muhammad. Ñu ngi jéglu bu baax nag, ay jàngalekat lañ ñun, fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Bég nañ tam ci jataay bi, bég nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Li ñu xaw a tiis kay tuuti mooy dem bi ñuy dem di bàyyi jataay bi, loolu moom xaw nañu tiis tuuti, mais ñu ngi koy jégglu, ñu ngi koy jégglu, di leen ñaanalit Yàlla subhanahu wa taala fi ngeen bëgg a àgg ak mbooloo mi, bëgg fa àgg ak quartier bi, parce que lii ku koy def sa quartier nga bëgg a jàppale. Defoo ko nii rek, mais danga ko def pour jàppale sa quartier. Kon fi ngeen bëgg a àgg ak quartier bi, yal na Yàlla may leen ngeen àgg fa ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam naa waa ca waaw na am kenn leerluwul dara.
Kenn amul question lay laaj.
Waaw, ay jàmbaar lañ. Président am na aca bismillah.
Tur ak sa sant. Maa ngi jéggalu nekk ci question bi oustaz. Maa ngi laajte li ngay wax sànq ci mbiram set fii biñ koy song. Ñenn ñi dañ ne woon dañu bari pexe, waaye fii du mel ñenn ñi te pour ñun fii commencé guñu. Loolu laa amoon lu may laaj.
Fi leer la, waaw, ngay contribuer kon. Waaw, ba tey waaw dafa islam Yàlla antul liggéey bi, ndax am na ñu mel nii Dafa mel ni yéen ak ñoom yéen a bokk liggéey. Tabarakallah, mooy defar pour gox bi jag rek. Yal na Yàlla yéwénal lépp ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li soxna si wax léegi mooy li olof di wax rek, mbooloo bu ñu àndee lu ñu jéem rek Yàlla mën na leen caa dimbali, te mën na am keneen ku fi ñëwaat yeneen jamono tam dina fekk fii mel noo xam ni macha Allah dana ni fooguma woon ni fii dina mel nii. Muy ànd bi rek, yal na Yàlla téye leen ànd bi ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa ñu jox leen seen kàddu, su ko defee Alxaaji Ndoy nekk fi ak yéen insha Allahu taala, Yàlla mottali lépp ci daraje Seydina Muhammad.
Mbokki Tëngéej, oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal fi nga xamante ne nekkatoo fi gan, muy Jokkul Kaw. Li ñu fi dajale tey nag ci barke weer wu tedd wii muy koor, te ngëneel yi wax nga ko ñu fekkee te waxati nga ko. Bokk fi nag ci daje bi, fekk fi ay jigéen, suñu ay yaay, suñu ay mag, suñu ay xarit, suñu ay mbokk, ñu xame leen ci réseau des actrices féminines de Jokkul ci Rufisque Ouest. Ñëw biñ fi ñëwee nag ci turu monsieur le maire Alioune Mar, mu am nganta à la dernière minute, parce que yéeneem moo nekkoon mu ñëw teewe bés bi. Moo tax sax ñu xawoon yéex a yëgsi, doon ko xaar pour ñu ànd ci délégation bi, waaye Yàlla def li gën. Mais ci kaw loolu mu yebal ñu, nga mooy woote nii, ci kaw loolu mu yebal ñu ne bu demee nañu wax baalu ax, ñu nit ñu ngi lay baalu ax. Xaar bi xawoon na yàgg, waaye suñu yéene moo nekkoon ñu ànd ak monsieur le maire mu ñëw teeru la, teral la, waxtaan ak yow, mais taataan la ay kàddoom, ay loxoom yi nga xamante ne ni moom la ko si Tëngéej bi nga xamante ne moom la ko Yàlla dénk. Ñuy nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo organiser lii, mooy suñu brave dame yi. Thème bi wax nañ la ko amaana, te li tax ñu taxawal ko fii ci bërëb bi, mën nañu wax ne ci li ñu fekkee, c'est la première fois conférence di am fii. Bayal ba fee la doon am, mais seen ak xarañte, seen ak njàmbaarte ba bërëb bi mel nii, ñu ànd ci ak suñu président Ngo Ndiaye, gisaguñ ko, mais mu doon koo xamante ne Jokkul amee na ko njukkal. Donc bu bërëb bii melee nii tey, gannaaw Yàlla suñu boroom, lépp moom la. Ànd si ak maire ak ay jumtukaayam ak ay moyens. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, suñu réseau daam yu am ama am solo yi. Oustaz, maire wax na la, wax na it jigéen ñi comme ni mu ko doon defee démb ak barke démb. Mu ngi si ànd ak yéen, di si ànd ak nitu Yàlla yi, ba fépp fuñ ko woowee, ndëgam suñu borom may na ko kàttan mu def ko si, may na ko it taxawaay si tànk mu ñëw fekk ko. Wax na ni femmes yi lu ñu taxawal benn réseau la, mais benn processus, benn projet ba nga xamante ne ñu ngi ko fas yéene taxawal fii. Xar kanamu bërëb bi changé na, mais bu yembee dina gën a changé, dina gën a mën a dalal ay nit, dina gën a mën a en tout cas permettre ñu mel ni yéen ngeen am en tout cas cawarte pour mën a ñëw teew fii, mën a waxtaan ak doomu aadama yi fi nekk. Ñu jeexal ci kàddu yi muy kàddu yi ngërëm comme niñ ko tàmbalee woon, di leen wax ne rek xam naa balaa ngay dem di nga ñu defal ñaan, ñaan mu commencé ko ci suñu kilifa le maire Alioune Mar, ñaan mu jaar ci délégation bi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw tey, ñaan mu jaarit ñi nga xamante ne ñoom ñoo waral bés bi, muy suñu jigéen yi, ñii amuñu seen fay. Bu ñu delloo ginnaaw tuuti, li tax mbir mi taxaw dafa nekkoon ay koñ yu ndaw ndawaan, ku nekk daan jóg Ñiy jóg samedi, ñiy jóg dimanche, ñiy jóg mercredi di bale sa koñ. Keroog bu ñu amee xalaat bi mu gën a rafet, ñu ne ànd si ak maire, ñu ne nañu taxawal lu ñuy woowee réseau. Réseau bi kat ñun ko séqal mooy ay techniciens ku mel ni Idrissa Thiaw, ñu mel ni partenaire yi ñu am entre maire bi ak ñu jógee France. Ñu taxawal lii ba keroog alors processus bi di jeex, mais na ngeen xam ne rek muy partenaire.
Salaatul faatihi ñaanal ko maire ak ay mébétam ak bëgg-bëggam yooyu incha allah, yal na ko ci Yàlla jàppale incha allah. Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Arrahmaani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Allahumma nashrah laka sadrak.
Mbooloo mi ngeen xam ne doon neen set setal ci seen koñ yi, ngeen nekk entente bi ngeen defee groupe ñëw kër gi, dama am kontante goo xam ne mënuma ko wax, fii laa koy gën a gaare la, ndax lii mooy entente, ay penc penc daje waxtaan jubboo yëkkee benn kaddu bokk ko. Tey ñëw ngeen toog tànt di tàgg Rasulullah ngir wane fi seen set setal gi ngeen doon def ci seen koñ. Yal na Yàlla setal xol yi, setal kër yi, rafetal xol yi, ànd ngeen nekk benn, donte lu jafe la, yal na ko Yàlla def ci weeru koor wu màgg bii. Lii bu leen découragé, na sax, ndax tey ku wàcc bale sa buntu kër defaloo ko Seynabou Niang, sa bopp nga ko defal. Bale mbedd fekk ne yaa ngi ko jëkki sa biir kër. Am na ñoo xam ne bale dafa bokk ci ñoom, set setal dafa bokk ci ñoom. Am ñoo xam ne yëguñu ci dara, Yàlla mooy binde noonu. Am na ñoo xam ne set ak dindi mbalit, tuuri, defar buntu kër wala defar néeg sax bokkul ci seen programme. Yal nañu Yàlla musal ci ku setadi bu mel noonu. Waaye am na ñoo xam ne set dafa nekk seen deret. Bale Anton moo leen gënal kaay leen lekk, kaay leen naan. Am na jëmm boo xam ne fii ma ngi fi toog, damay joxe misaal rek ci moom, ci ñàkk ki ñaan, muy ku mel ni Asu Njaay mi. Dama sëy si en 80 fii si Tongoor, mu ñëw fekk ko muy bale di dindi di defar, yàggu koy bàyyi ak ay rakkaam ay peccar ko. Donc yu mel noonu ay roykaay la, ak ñeneen ñu mel ni moom ñoo xam ne moom laa xam gis ko lim ko, mais ñeneen ñu ngi mel ni moom. Kon loolu mooy nit, mooy set setal, bëgg ku setal. Tey da ngeen réunion ànd, tant mi mënoon na nekk fële si jumaa ji, wala mu nekk fële si mbeddu Njaayeen, wala mu nekk si diggu mbeddu Jokkul, mais ànd ngeen waxtaan andi ko fee. Am na ñu mu gënalul fii sax, mais fii la Yàlla dogal tey mu tànt fi. Ndax man dem naa fee gisuma kenn, laajtew ma it, ma jubal di dem jàkk ma, ma ne waaye maa ngi naan ñi fii la ñu defare. Ba ma demee bay tolloog mbayeen lañ ne ma fii la si ruq bi. Donc di ngeen waxtaan jubboo si, mais bu leen neexoon du leen ko indi fii, da ngeen naan tante yi na génn ku ñëw yem si ñun, mais li seen xol yi moom la leen Yàlla di fay. Lan moo nekk seen xol? Dañu bëgg koñ bu nekk doon natt wala doon laaj wala doon def set setal. Tey ngeen wan ko seen maire pour mu xam ne li ngeen doon liggéey ngi nii, wala ngeen wan ko seeni dëkkandoo ñu xam ne li ngeen doon liggéey ma ngi nii. Ndax vraiment gis naa fi ay kanam yoo xam ne xaw ma woon si lañu bokk. Kon yal na Yàlla fayal ñu leen, Yàlla boole xol yi, lii bañ yem fii. Ndax set dafa baax, islam moo ko wax. An na saafatu mu ne jullit na set si biir, set si biti, mais na setal xolam. Setal xol mooy tey dañuy réunion, nañ leen bokk def nii ak nii, am koo xam ne xolam ma ngay xat ne def lan nii, nañ leen jël xaalis bi ñu set doo ko defoo ko. Li ñuy oote ay conférence foog mu am si ndaje mu nekk, ñii dañuy nangu, ñii duñu nangu. Bu ko defee yow yaay dëgër xam ne li ma tenir bëgg ko mooy ñu bokk ndey bokk baay, wane ñun suñuy penc ne lii lañ si doon def. Kon lii bu mu yem fii, yàgg ngeen di tàmbali di set setal. Man mii aw ma nattu yëkki bale di bale, mais koñ bu ma romb ñuy bale dama leen di ñaanal, buñ ma tàllalee seen leket ma def si, puisque idée bu rafet la. Ñëw ngeen fa ma ne lii dana encouragé Góor ñi nga xam ne ñu ngi commencé seen koñ yi di ko koro pour bu nawet ñëwee mu dimbali ñi fiy jaar. Ku karo sa koñ rek defaloo ko yow mu fa dëkk, yaa ngi ko defal ña fay jaar ak a romb. Man nee naa bu may waaxu di dem jumaa ja, margo bi sonn bi may sonn, lii ñu defal ma ko, damay jàll ak samay coquette, damay kontaan. Kon Yàlla na ko Yàlla saxal si koñ yëpp ba kuy dox doo pakastalu, doo fel aw xeer, ndax daal yu gudd la ñuy sol di dem. Ñun ñëpp la. Ñenn ñi seeni tànk neexul, mënuñu doxantu ji, seen pooj yi day metti wala seen oom yi bu ñu dajee xeer mu metti. Kon li góor ñi jël, yéen jigéen ñi ngeen fas ne topp seen gannaaw jàppale leen. Ndey soxna, idée bi ngeen génn fee mu jëkk fa sa wàddeen, Yàlla na ko Yàlla saxal si pénc te ñoom yaa xadeeg yëpp. Ah, goro yi ñoo fi des, mais la ñuy ñaan mooy na kàddu yi di neex, set jëm si biir kër, setal jëm si sa jëkkër. Première, sa jëkkër bu mu génn lu fogote, bu mu génn lu tilim, bu mu génn xet gu naqari. Xoolal tànkaam ya sa ngay jëkk nga tocc mi ko, xool mbubb ma muy sol ndax furwaasewul, baat ba ndax tilimul, mbax ne ba ndax tilimul, nga set si sa borom kër ba bu génnee kaneen naw ko. Waaye ne nu génne rek baax na. Sa doom yi xooloo leen la ñuy sol ak la ñuy génn. Yow yaa nga solo ba rafet, ñu ne doomam moo nekk nii, ñu ne doom ji moo nekk nii, mel ni ku jóge si sën bi. Yooyu nañ koy moytu ndox, nañ leen di defar xale yi. Xale day langaamu maam, di langaamu nijaay, di langaamu ku nekk. Donc buy génn na set. Ngeen di farlu foofu, farlu si borom kër yi lu baree bare, si làmmiñ bu neex, si xet gu neex, toilette bu neex. Maa ngi leen di ñaan ku dem yegg kër ga njóoba bu ngeen laa suma ku faat Jóob na mooti ñëw ba jël loxaam teg ko si sa mbagg, wala nga jël loxaam teg si mbaggu mooti ne ko dem nañ ba ñëw. Loolu dafa am lu muy def si góor. Foog ñuy farlu si borom kër yi. Maam Alaaji Maalik la tax mu am ko bokkoon na lañu am ñu am ko ba tey. Bu maam Alaaji Maalik daan wax ak moom du xef bëtam yi, daf koy xool di ko déglu ba bëtam yi di taa ndox. Mu ne ko lan mooy lerkati sa bët? Mu ne ko li ngay wax rek moo ma ñor, li nga may dénk di ma ko waxtaanal rek moo ma ñor. Waaye tey bu sa borom kër di wax ak yow, yaa nga sa téléphone ba, yow bàyyi li ngay def, yow doo déglu, yaa nga sa doom, yaa nga si leneen ak leneen, te fekk la muy wax rek moo la war a ñor, la muy def rek moo la war a saf.
Jigéen juy sëy tey ma wax ko xam ngeen, wallaay li war jigéen juy sëy tey xam ngeen, wallaay boo di sëy la war gàttu tànk bul si, wallaay boo di sëy li la war gàttu tànk bul si, wallaay bul soxor bul sew boo di sëy waroo diis, wallaay bul soxor bul sew boo di sëy waroo diis, wallaay foo tollu na nga set mel ni marché ngay laaj, wallaay foo tollu na nga set mel ni marché ngay laaj, wallaay foo tollu na nga set mel ni marché ngay laaj, wallaay ñu la jox bu la woowee dawal te ñëw raam, wallaay yow sa jëkkër bu la woowee dawal te ñëw raam, wallaay toog bu jekk di kareel moo di seen mbaax, wallaay bul tontu jëkkër loolu moom baaxuloo, wallaay fi ñu la jox bu meree bul ko tontu benn baat, wallaay leen yombare na ngeen di moytu caaxaan, wallaay leen yombare na ngeen di moytu caaxaan, wallaay jëkkër wax la nga ne xam maa ko tey danga soof, wallaay bu ne bëret tëgalaw mbaj nga daanu si suuf.
Moo tax mooy gàttal di leen dénk toppatoo góor ñi comme ni ko bëyam waxee. Suturante néeg sutura la rek. Góor gi day suturaal jigéen ji, jigéen ji di suturaal góor gi. Na Yàlla defee minaanu kiiru sutura ba bu ngeen di béglante, doom du yëngu, dara du yëngu, lu yëngu gene leen. Buntu këram rek dalay gene fa ngeen di suturante. Kon nag sutura boobu la Yàlla wax ne na nekk ci biir néegu sëy, du lal ba rek la sutura ba nekk, waaye ma nga sa poos ba, ma nga sa jigéen ja manqué manquaam gu mu lay def, yow góor gi nga koy muñal.
Mu nga sa góor ga it manque manque gu mu nekk, faiblesse bu mu nekk boo xam ne yow jigéen yaa koy suturaal di ko muñal. Ñuy muñ it yi nga xam ne dafay sew nekk ci biir kër yi te nekk ci néeg. Waxtaankat bi nee na démb Zakaria Cissé li di kalaame ci ay jigéen ñu ne góor ñi dañ leen di def nangam ak nangam ak nangam du jeex. Kon dañuy ñaan rek yal na Yàlla ruuf leen xolu muñ. Mais néeg neexul, na ngoro di neexee du sëy noonu lay neexee. Na ngoro di neexee lu mu yëkki may la, fu wax neexee mu defaral la, waxal la ko, fu parfum neexee mu ñëw jëndal la ko, daal la bu rafet mu ne demal jënd bi wala mbuba demal nga xotti bii te takkagul wala muy soog a takk, nuróowul ak bu ngeen demee ba si biir ba njaboot di màgg. Dangay gis yu sew yoo xam ne doo xam foo koy waxee te duma dem ndax damaa jaboot. Danga jekki gis mbéj waaye danga koy muñ, xëy na sa kàddu la wala xëy na Yàlla daf la dajale ak góor gu naqari deret. Dafay am na ñoo xam ne nattu góor gu naqari deret lañu am. Lu ñor ñu dóor, lu ñorul ñu dóor, lu ñor ñu saaga, lu ñorul ñu saaga, jekki tey seen poos, yow ngay muñ rek di muñ rek. Lu tax ngay muñ? Boo yoree xale yu ndaw ñu ne la muñal sa néegu sëy, nga nekk damay muñ ba kaña, ñu ne sa doom yi ñoo lay bégal, nga ne ba kaña, kañ la ñuy di màgg? Mais ndeke bu ñu màggee rek nga bëgg. Kon ku nekk si nekk rek na nga muñ, nga jàpp def sa jëkkër sa xarit, wax ji nay neex, bul yër portable comme li journal bi wax démb, portable la ñu kalaamee jabar ba yóbbu ko police, jaru ko matu ko. Boo uy sa téléphone na nekk na sa jëkkër def si am kontaan, sa jëkkër it buy uy téléphone bu mu daw bu mu làqu, na la wuyu rek si sa kanam te yow nga du mooyu, nga bañ a lijjanti jasasus, maanaam bañ a gëstu kan lay woo ak kan lay waxal. Est-ce que seytaane fii lay takk suñu mbagg yi, ni fi rakki baak ak im nekkee di defar, noonu la seytaane nekkee di yàq si suñu mbagg yi. Gis nga ka muy woo mooy ka muy bëgg, gis nga ka muy woo fa la demoon bi, gis nga ka muy woo moom la turoo woon parfum te fekk mu ngi fii si kër Seynabou Niang nekk si xaritam di waxtaan. Mais boo ñëwee da ngay mer aju mu ne la meral meral, bu mu gis sa kanam, bu mu gis sa bëñ, aaye ko sax sa bopp, te fekk kooku mu ngi romb ay jigéen yoo xam ne ittalu leen, mu ngi yàkkamti ñëw si soxnaam pour amlante ak moom. Yow nga ne seytaane nag xañal sa bopp, mu lemu tëdd ak naqaam boobu mit. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jigéen boo xam ne dafay xañ borom kër boppam, nee na ëllëg dinañ la ubbil buntu àjjana nga gis ko mu xañ la ko ne danga xañoon sa jëkkër sa bopp te danga xañoon say ree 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 rek. Mu ne lu tax nga koy xañ sa borom kër? Dinañ la won palanteer sa àjjana ëllëg. Sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ubaat ko ne xañ naa la àjjana nag la nga xajoon sa borom kër say ree. Kon ndekk suñuy ree, suñuy wax ju neex, suñuy toilette yépp borom kër yi ñoo ko moom. Mer yi foog ñu koy wàññi si moom. Sonn fële ñëw war a noppalu ko si kër gi, nga fekk ñu aj sa kanam, maanaam ñu aj kanam yi, say cër dafay dee, la nga doon bëgg am lanteeg moom dafay seey si sa yaram. Sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi bu génnee dem duggaat rek na am lante ak jabaram nañu sëy. Kan moo koy nangu génn duggaat rek mu ne nañu am lante ak sëy? Ñu ne ko lu tax yaa Rasulallah? Mu ne ndaxte gis na loo xam ne yëngal portable yi, papa ji rek itteel la, sa borom kër rek na la itteel. Ngoon ak tey gi li ngeen sonn yëpp, ku dem togg ndogu, waaye bu leen sumaku, ma sañoon kenn du sumaku. Wallaay toilette yi rafet na, kanam yi rafet rafet boo xam ne ma sañoon kenn du sumaku. Boo demee looy togg tegal sër si sa kaw, bu ñëwee nga teggi ko ba mu gis toilette bi. Ëpp na nga toilette dem ñëw te sa borom kër gis ko. Ëpp na nga toilette dem ñëw nga summi ko te sa borom kër gisu ko. Waaye nga dem dindi faar ba mu moomoon, dindi kerlon ba mu moomoon, teg verre yi, dindi chaîne bi, dindi takkaay yi, yeneen jàmbur la koy gisee, du ko gis ci yow. Loolu baaxul. Ñen ne Jóob boo demee bul summi lu weex li, chaîne gi yëpp na nga ko teg, bu ñu tëdd rek nga muñ ko. Yooyu dafay neex, du yàq dara ci koor, dafay tax guddi gi gën a barkeel. Kon mbokk yi, comme damay dem beneen conférence te ëlbati naa thème bi, ma koy jéggalu, di ko jéggalu lu bare bari, mais lépp ñu ngi koy ruuf ci set. Yaa xadi sëy du màgget, Seynabou Niang mii du mos a màgget leen. Impaañ Asu Njaay noonu, yal na Yàlla def leen ay mag, barkeel seen njaboot yi ak ñi mel ni ñoom. Sëy du màgget, mosuma bëgg mu màgget.
Bi ma feebarlee daaw damay toog si wetam tuwaaletu ba rafet toog, ma ne ko xool ma, mu ne ma gisuma dara, samay rongañ di tuuru. Kon yal na Yàlla yokkal ñu dese ay at, Yàlla yokk tawxiit bi, ñu am 100 at yu ànd ak ragal Yàlla, waaye ñuy sëy sëy bu rafet si biir néeg bi, ñuy nangul it yi Yàlla di dogal si ñun. Dafa am yoo xam ne Yàlla moo koy dogal. Bëyam Alxuraan moo ne fantihu, bëyam dafa jóg. Alxuraan moo ne fantihu ma taaba lakum mina nisaa masna wa sulaasa wa ruba. Kon aaya Alxuraan la, du nit làmbatu rek teg ko. Feebar la boo xam ne Yàlla nee ne man maa ko nattoo góor, mu ne ut leen ci soxna yi ñaar ba ñett ba ñeent, commencé wul benn. Kon nañ leen yaatal gannaaw yi, dindi ndegi gannaaw yi te muñ. Ku sa jëkkër tiim ne laan sa kawar bu bari gii, sa bëñ yu weex yi, sa xeesaay bii, sa ree yu neex yi, sa toilette yu bari yi, duma la wutal kenn, day fen. Bu ko waxee ba pare teg ci dangay fen, ndax Yàlla moo leen ko mooñu waale. Wàcc ci aaya Alquran ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa masna wa sulaasa wa rubaa. Ku sa jëkkër ne sa pooj yi keneen du si tegu, wala sa kawar gi du ma utaat keneen ndax kawar gi dafa bari, wala say ree dafa neex, wala sa kàddu dafa neex, du ma la wutal keneen, nekk waxoo dëgg. Bu ko ko rusa wax, nekk waxoo dëgg. Nañu doxal rek, may jonge rek, di mokk pooj rek ba ker ba Yàlla di la ko natt, mooy waxoo dëgg. Parce que dañ koy bëgg, daf leen di yëngal, daf leen di dikkal. Jëkkër dem dëkk di mooy wala di def leneen, ngeen yaatal gannaaw yi mu uti te ñaan ku dëppale seen wërsëg, ñaan ku dul yàq, ñaan ku dul déranger seen ménage. Yàlla nee na dee leen ma ñaan ma may leen. Yooyu yëpp dañ koy ñaan, waaye bu kenn gëm ne duma am wala duñ ma utali wala duñu xooli keneen, déedéet déedéet. Boo ko defee nga gëm ne doo am doo uti, seytaan dina naan jogal ma wax la ni ngay def, kay ma yóbbu la si maaman, nga jox sa jëkkër lu mu naan, lu mu lekk, biir ba di jog di néew yi di dem ak ñëw, muy bërti bërteeg moom, fekk yaa ko jox loo xam ne la ko Yàlla sant nga tere ne bu mu ko def. Loolu yal na leen ci Yàlla musal. Ngeen di si muslu lu bari di ñaan, parce que seytaane bàyyiwuñu te dafay yàq si côté boobu lu bari. Ñu jéem di muñ rek te defar néeg yi, jonge di préparé wu te nangu ëllëg bu doom taxawee ne dama ne ñëpp déglu ko, yal na leen ko Yàlla defal. Kontaan naa si yéen torop, samay soppe yi toog yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yal na Yàlla jéggal ñu te nangul ñu si weeru koor bu mag bi ñu maa ngi jéggalu lu bari si.
الله في.
Defe naa ne sot ci fi nga dëkk, environnement bi, gisuma leneen lu ko raw ci set. Set bi ngeen set ci seeni xol am na bu amul woon heure bii heure ndogu la ngeen taali, kon chaise yi dina wéet, wane ngeen ne yéen yéen a ko moom. Ñun ay mag lañu rek, war leen a puus, wan leen ay yoon yoo xam ne bu ngeen si jaaree di ngeen yegg fi ngeen jëm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xale yi ay xale ngeen, du ngeen ay xale ndax sunu relève ngeen ëllëg. Léegi la ma benn xale bu góor la sa penc ma na maan waaye nabu ma ne ko am na at yoo xamante ne soo ko amee si leen say doom jóg di ko def, da nga siy kontaan, da ngay xam ne man am naa relève. Kon relève boobu na ngeen ko assurer bu baax a baax a baax, te ngeen assumer ko ndax ay responsabilité nga xam ne engagé ngeen ko, mu am ay bunte nga xam ne yéen ñi yéen ko yeggali, ndax ku ne xam na ne boo seetli doo wér. Kon set mooy bunt lu ne te yéen a ngi si, te boo wéree di nga mën a am leneen loo liggéey, te liggéey mooy dellu sa kër ga nga amal la njariñ. Kon ni ngeen commencé Yàlla nañu ci mbalit.
Dafa rafet léegi doo ko xàmmee.
Mbalit ah.
Ne ko fii dafa rafet doo xàmmee.
Mooy avant rek, mooy avant biñ ko laataa defar ak biñ ko defaree, mais lii ñëw suba Yàlla moo ko xam, te incha allah dina ñëw, Yàlla na ko ñëpp fekke ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jigéen loolu rek lañ ko doyee, jigéen dafa war am ay xalaat.
Bu sa jëkkër yemee fi, yow war nga ko dolli xalaat. Moo tax mu jël la seen kër indi la pour yow nga dolli ko xalaat. Waaye su fekkee ne yow nga am idée arrêté, mais loolu yow doo xam ne sax yow fan nga jëm. Kon lii nii bu leen ko ba continuer leen si. Dina am ay génération de revenu ya nga xam ne yéen ñii yéen da ngeen naa man yaakaar woon na ni lii day dana ma si fekk, ndax place bi fii ni mu mel nii vraiment lépp xaj na fi, loo xam ne yéen yéen a ko moom, yéen yéen a koy moom. Yéen naan ñun fii ba ñuy bale yaakaar woon nañ ne fii buñ ko balee du mel nii, te mbale mi pour ñëpp la. Ku fi jaar yor sa oto mën nga gaari fële dugg ci almeeri, mais bu gestoo danaan est-ce que fii place bi nekkoon la. Kon njariñ li ngeen def fii yéen xamu leen ko. Niiw yi ñu ngi leen di ñaanal, waxuma la niiw yi, waaye nit ñi dëkk fii xam ne larax yi leen daan bëgg a rey. Boo duggee sa néeg ba taal ko ba defar, dafa du jege bi nga gis miir bi lépp nekk ay larax. Kon nu ngi leen di gërëm di leen sant, ay larax rek moo daan nekk. Kon xam nga larax ay libam yooyu andi na ay micro si suñuy nekk, fu ñu ko jëlee ñun xamuñu. Kon li ngeen def fii Yàlla moo leen di fayal boppam. De passage nag may nuyu nag te nga xam ne càmmeñ la ci ñun, muy Ngoo Njaay mi. Ngoo Yàlla na ko Yàlla fayal boppam, ndax tout début est difficile. Ngoo amul bëccëg na, amul ngelaw na, amul naaj na, amul mu ngi taw. Chaque fois bu ma yéegee fii damay seen Ngoo. Léeg-léeg ma génnee nii ñëw nii, am na ñoo xam ne sax jaaxle ni si man lan laay jaar. À chaque fois ma jaar si ruq bi, li may jaar fii bari, fii rek laay jubal. Su ma génnee ma génne si kër gi wala kër gële, ma ñemaat suñu kër. Rien que ndax li muy def nii man dama kaa mës bëgg. Kon bu ma gisee koy defar dama lay encourager. Ngoo bu nu ko fayee Yàlla na ko Yàlla fay, bu nu ko fayul Yàlla na ko Yàlla fay. Mu daan ko ànd nag ak Rose. Rose tamit nekk si jàmbaar, ñuy togg di indil ñiy def fii, di leen indil ay boisson. Suñu waa kër am si volonté bu baax a baax a baax a baax, ndax volonté moo lay tax a yegg fa nga bëgg a yegg. Kon yéen ñii yal na Yàlla fay leen, te ma di leen ñaanal bu demee nii Yàlla na gën a yokk, Yàlla bu si kenn manqué ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di courage, maa ngi leen di encourager bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu li ngeen def bu baax. Ndax nag lii monsieur le maire Mar maa ngi koy gërëm de passage, ndax nag njëreyaayu Codé Mar bu ñu defee lu baax nekk jërëjëf, gërëm naa ko bu baax. Di gërëm képp koo xamante ne nag participer nga si liggéey bii, nit ñi gis la ak ñu bañ la gis. Kon ñi si def ñëpp seen doole ak seen xalaat, yal na Yàlla fay leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rose maa ngi lay gërëm bu baax, dina encourager ak équipe bi nga àndal, di wax sa kanam rek sa kanam, yal na Yàlla fay et je vous remercie.
ثم ابن عوف وسعد وزبير وطلحة كعثمان في الإسلام.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi fi toog ñëpp si tente bi, di nuyu téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi. Ñun actrice femme féminine commune de Rufisque Ouest ñoo daje tey oote conférence. Dañ daan def chaque premier mai di ko def muy ala dawme, mais tey dañ ne kaay leen ñu dem, comme que diine ak jamono lañ nekk, te premier mai bi dafa yemoo diine, ñu def ci conférence, organiser waale ci ay marmite du cœur. Xëy na nag loo gis dafay am boppam, mais dafa am ñu koy piloté, bu dul woon ñii du daw, ndax ñi ma jiital ñii ñoo mu def, ñoo waral lépp, ñooy lépp. Dañ maa wóolu rek, maa gën a ndaw si ñoom ñi ñu jox kàddu gi. Maa ngi sant nag di gërëm ñi si jàpp ñëpp si bés bi, Di ko commencé ci membre bi ci gën a ndaw ci ñun ba kii ci gën a mag. Di dox nuyoo bi nag suñu maire commune muy Aliou Fall Mar, ndax mooy monsieur le maire, yebal na fi sànq délégation bu rëy. Bëggoon na ñëw nag, ci dernier moment ci la am empêchement, mu yóbbule délégation. Moo tax sax délégation bi yéex a ñëw, ndax moom moo ko waroon a jiite. Ñu topp ak jàpp ne ci bés bi ak ñun ñi ko organiser ñëpp, kenn yaafusul ci bés bi. Ñu ngi gërëm di sant ñëpp. Te li waral bés bi nekk mooy fi ñu toog tey, dañuy wax ci mbiram set, suñu environnement bi la ñuy wax, ndax fi ñu toog tey jii sën la woon. Ginnaaw Yàlla ngoo moo ko jiite, ñu toppa si di ko liggéey ak waa UCG ñu jàppale ñu, ak ñii ñëpp femme balayeuse yëpp ñoo siy nekk di liggéey di liggéey ba bi mu tolloo fii nag ñu lancé ko, am ay partenaires yu fi ñëw di ñu fas yéenee jàppale. Ñu fas yéenee ubbi fi ñu toog nii benn ZEC lañ fiy ubbi incha allah, ndax xëy na ñun ñooy yaay yi koy piloté, mais ñi siy gañe ji suñuy rakka ak suñuy doom ñoo yor lii bi. Ñun affaire bi commencement la am, mais incha allah c'est à déterminer à vie incha allah, loolu lañ si fas yéene.
Non, léegi gërëmal Rose. Gërëmal léegi jigéen ñi ne am na jigéen ñu lay seetaan rek, nga leen di wax pour ñu def nii comme yow, parce que ñu lay seetaan rek instant bi.
Maa ngi lancé message ñëpp nañ def na ñun, ndax fi ñu toog nii sën la woon.
Voilà.
Gëm-gëm ak bëgg ak détermination moo ñu indi fii.
Voilà.
Ndax fii biñ koy def dañ ne woon dañ ami pexe, mais fii du mel nii ba ñun ñu di fi toog. Fii ku romb am na ñoo xam ne sax dañ fi dëkk, biñ ñëwee ba fii dañ gëlëm, dañ réer, gisatuñ sën, gisatuñ dara. Te incha allah fii dina doon espace vert ba nit ñi ku fi ñëw romba di nga ne fii du fi ma nekkoon. Loolu lañ ci fas yéene, dañ bëgg ku nekk sa gox nga commencé nga defar, xam ne kenn du la defaral, yow yaay defar, keneen ñëw jàppa mu avancé. Loolu la ñuy.
May gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne lii naka ñëpp def Sénégal jëm kanam, feebar jóge fi, ndax bu set amee feebar jóge fi, ndax nit set rek moo ko mën a muccaloo ci lu ne. May gërëm xale yëpp ñi nga xamante ne ànd nañu ak Rose, mobilisé wu di bale di setal dëkk bi, di ñaan Yàlla rek ñoom li ñu commencé Yàlla nañ ko eggale ci alhamdulilahi rabbi alamin. Yàlla bu ñu gis seen bopp ba du ñu yeggaleeti, Yàlla na Yàlla fa leen si cat, musal leen si saytaane, te li fi ngeen bëgg a yegg Yàlla yeggal leen fa ak jàmm. May gërëm tam nag waa télévision bi, ndaxte nag ku yaatu wala ku at dem feneen télévision bi moo la fa yeggale. Kon yal na Yàlla fay leen ngeen yàgg taxawu lii. Lii c'est un début rek la, te tout début est difficile. Ma di leen ñaanal yéen ak ñun ñi yal nañ fi yàgg te wér, te di man di def lii bés bu ne. Ndaxte dafa am wax bu am solo bu mu wax, dañu c'est le premier mai, premier mai fête du travail la. Te jigéen ñi yéen a ngi si travail bi, yéen ñi yéen a ngi si travail bi, te lii rek la état bëgg, kuy liggéey am volonté, amoo si pay, amoo si dara, lu sa fekk rek nga xam ne Yàlla moo indi loolu muy wërsëg. Kon premier mai bi ni ngeen ko feetewoo ànd ak diine, yal na Yàlla fayal leen boppam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp nag.
Waaw, mi ngi noonu. Ah, yéen ñi doon seetaan, nee na dégg ngeen Rose bi mu wax, nee na Marmite du Cœur day am après fii lay doon, mais nag moom dinaa ko jël après, dinaa ko jël ñu toog man ak moom, peut-être ak trésorier am wala adjoint am, ñu toog waxtaan fan la affaire bi démarré ak yéen autorité ñoo nekk si ginnaawam. Loolu après naa ko jël line bay daa rek ngeen seetaan ko. Kon Rose, Samy TV gërëm na la, sant na la. Ah, téléspectateurs yi aussi yéen ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Yéen aussi ngeen ñaanal ñu si kanam tuuti nañ ñëwaat tegal leen Marmite du Cœur bi, ngeen xool li Rose def ak femme yi. Yéen ñii ñuy seetaan nekk ay jigéen, lii royukaay la, royukaay la si jigéen ñi toog ñëpp, royukaay la. Gis ngeen nee na fii dafa salte woon, mais gis ngeen ni ñu ko defaree ba mu nice. Kon koñ mu ne war nañ ko mën a defar. Yéen kon gërëm naa leen, sant leen. Si kanam tuuti ma ñëwaat si Marmite du Cœur. Yaakaar naa du ñëpp sax ñooy wax, mais am na ñoo xamante ne foog ñu présenté waa Sénégal xam leen aussi, ñu conseillé seen yenn jigéen ñi nga xam ne ñuy toog ne ñuy seetaan. Du ñu wax dara, Astou Diop la ñuy jox kàddu gi, mu am tuuti rek loo xamante ne moom ko seede si ñi lay seetaan, nga ñaax leen aussi, et puis mu gàtt rek ba ñu gudd.
Waaw, d'accord, waaw.
Kon bisimilah, aja jox ko.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Rose mii nag moo tax ma jël parole sax gaa moom, parce que Rose dafa ñëw dëkk si sunu koñ, Mu ñëw fekk na nun liggéey nu dara, nekkunu si dara. Mu ñëw si sama kër ne ma: "Mère Diop, dama bëgg a def fii groupe balayage." Ma ne ko: "Ah, nan essayé rek xool ba xam", parce que nun suñu tunu fi nu dëkk sax kenn xàmmeewu leen si dëkk bi. Boo nee Guy Tan sax duñ ko xam. Wóor na Rose mi, koo ne Guy Tan nag duñu xamante fu ñu dëkk. Rose ñëw nag boole nu si lépp, ekkati groupe bale indil nu nuy bale di kaf di ree. Ku si xamuloon am njaay sax, Rose tax na la yaa ngi góorgóorlu si liggéey. Rose mii dañ koy fay, mën nu kaa fay, dañ koy baax Yàlla ak yonante ba. Sunuy meer ñun ñëpp ñi muy ànd ñi mu jiite nag moo ñoo ko mën a jur, ñëpp ay yaayam lañu, ñun ñëpp noo ko mën a jur. Mais Rose am na pas-pas, ku dugg sa kër Rose boo toogee sa mën a la génnal. Buy dem mënoon na buy dem dem lijjanti ñëw, waaye buy ñëw day ñëw fu mère Diop jógal Awa Saw male ñun lay jiital. Rose jël alalam fu nu dem mooy génn xaalisam paas. Mënoon nga ne dañuy liggéey comme yow ngay génn sa xaalis di paas. Rose, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Gis nga lii benn rek la day ñëw, yow Yàlla dina la jàppal. Te su ma wax la que nee naa la Rose sab xol rek la la Yàlla lay fay. Rose, yow bëggoo ku am defet, bëggoo ku sonn. Rose, am nga yërmande si nit. Nit day ñëw wax la boppam, nga xelal kaa xelal tere ko si yoon, te yow sa xelam yëpp lépp dama utib dërëm. Xam nga xaalis ku la koy utloo rek bëgg na nga am jom, ndaxte da nga am jom moo tax macha Allah yal na la Yàlla lafal cat. Rose, yal na la Yàlla def mag. Nunu laa fay nag, nun waa Guy Tan dañ lay bàyyi Yàlla, ndax yow bu nu siiwee tey Yàlla yow a tax kenn xamul woon suñuy ruqee rek lan toogoon. Merci beaucoup, jërëjëf, ñëpp kontaan nañ si yow nag. Waaw kay.
Bi di wax rek comme ñi ma débuté wax rek, lu ñu njaag rek Rose mooy jaajee, parce que tey bu ñu amee possibilité toog fii, comme ni nga ko waxee, fii sën la woon. Bu ñu ne sën maanaam place am dañu fi daan tuur mbalit mu salte woon loolu sax yi lépp di jaxasoo fii, kenn xalaatul woon ñëw fi teg tànk. Te tey ku fi ñëw rek da nga mel ni si beneen monde nga ñëw. Man mi dëkk Jokkul dama yaakaar ne mosuma imaginer ne lii dina demee nii, te c'est grâce à elle. Comme ni nga ko waxee, mu noonu femme battante nag, maanaam am engagement, gëm li mu bëgg, parce que tey bu ñu gisee mobilisation bi fi ñëw, kenn jàppale ko si. Man de man dama toog rek di ko woo téléphone, mais moom mobilisé wu di dem di ñëw di woote lu ne mu dugg ci, sacrifier temps ak alalam rien que pour ñun le développement de Jokkul. Vraiment ñu ngi koy remercier di ko ñaanal borom bi, comme ni mu ko waxee rek, li mu bëgg moo xam Yàlla na ko Yàlla yóbbu fukk sut njortaam. Vraiment daal nous sommes fiers de toi, parce que gis nañ fi nga indi li nga xam ne mooy Jokkul, te non seulement dafa boole aussi ay nit yoo xamante ne yi xamante wuñu woon sax, c'est à grâce à lii moo tax yeneen i mbootaay ak yeneen i koñ ñëw daje fii. Kon Rose, li nga bëgg yaa xam Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla yóbbu la fa kawe kawe kawe. Vraiment kontaan nañ ci yow ak sa taxawaay, ñu ngi lay remercier bu baax.
Maa ngi juddoo Jokkul, yaroo Ngeesu. Sama bàjjan ba baas Yàlla na xippay ilay li xéena. Doomi Seyna bu ñang ak Kadeer Njaay. Sama bàjjan Rose Baas yar ma. Ma yaroo nekk ci keppaaru ay autorité nekk. Ñaari gor dañ ma jur, ma yaroo ci keppaaru ay autorité. Sama bàjjan daan na ma wax naan moom maax kooraa mi Yàlla na Yàlla gën a dëgëral wéram. Dañ toog mu ne ma dangay bokk ci ñiy joxe, bul bokk ci ñi ñuy jox, bokkal ci ñiy jiite, bul bokk ci ñi ñuy jiite. Ka defee ma reetaan ka ndax dama am jikko ndax Xadi deret. Mu ne ma boo góorgóorloo tuuti am nga qualité yoo xam ne ci ñi yori dëkk bi ci ngay bokki. Sama bàjjan bi mu wanee ginnaaw damay jékki-jékki toog jooy, des fois dara arrivé ma ma surmonté ka ndax moom nekkoon na sama dëgër laay. Moo daan xam nga boo yaroo fenn fa ngay gën a miin ñi la jur. Sama yaay moo ma jur, bu ma juddoo ma nekk mu nekk gis ka si ay inda si ay yu ne, mais xam na liñ naan ki ñu la tudde il faut nga am si ñu moom juróom-ñaari jikko boole kaax mu yar ma si boo ko déggalee. Nit ñi dañ daan toog, sama bàjjen yoroon na lu ëpp 30 surga si këram, dañ daan toog mu ne ma Adja Jolie, ma ne ah, mu ne ma jugal bindal ma fëy, ne ma demal nduggi ji marché. Ma ne man mii pour lan dañuy fi nekk, am nga sama gémmañ daa xawoon a goog. Mu ne ma demal insisté. Ma nekkoon fa loo xamante ne bu ay daan am sax bu ñëwee dana man dala fekk ma ne waaw, ma waxee mu ne li ma wax loolu ma ne ko la moo tax, mu ne ma neexaloo kenn. Dafa cultiver si man yooyu valeur boole kaax bu ma songee dara bëgguma si defet. Bu ñu àndee ñu ne lii la ñuy def, même boo oññee ko man damay continuer loolu ma Yàlla may ma jël loolu daal, xam naa loolu si man.
Waaw, mi ngi noonu nga wax loolu sa jeunesse. Lan nga mës a liggéey à part lii?
À part lii man damay jaay, bu ma fekkee jigéen ñu toog man mbootaay bi gu ma bokka du ma bëgg ngeen di naan attaaya.
Lan ngay jaay, looy jaay?
Man yow sax boo doon jaay bu ma gisee njëg jaay la pour te dire.
Non, xam nga ñi lay seetaan nii ñoom ñoo bëgg a xam Rose lan lay jaay. Xam nga ñu bari ñu ngi lay gis tey Mais grâce à Samy TV bëgg nañ xam kan mooy Rose. Rose doo daan jaay?
Man damay jaay, man damay defar sax keccax géej jaax yit sax fii damay sëgg di ko fi defar dem jaay.
Rose, ba léegi waxoo ma li ngay jaay yow.
Damay jaay lépp, déggoo may la yow boo doon jaay ma jënd la dem jaay ji la.
Waaw,
Pour te dire ma war ne la aw ma xew ma dara man fii aw ma frontière, ndax man dama bëgg nit ku gëm boppam, bul wéeru si nit.
amoo frontière quoi.
Boo gëmee sa bopp tax autonome.
Mais instant bi ngay jaay noonu, ndax gisoon nga comme jigéen ñi, gisoon nga ñu topp sa ginnaaw wala yow rek la woon?
Non, man rek maa doon jaay, mais man ku jigéen ku may toogal kon ni ko sànq sama yaay ji waxee, man bu may toogaa yow doo bari ñaxtu. Xam nga lan moo tax ñaare boo baree ñaxtu daf fekk nga am temps, boo baree temps da ngay bari looy ñaxtu, bari problème, mais booy xëccoo sa temps xam nga doo am yu bari temps bu bari.
Tey sa projet bi lu ne sa ginnaaw, kan moo la motiver? Kan moo la ne Rose dama demal dugg da ngay réussir? Kan la wala yow yaa jóg am fit rek def ko?
Non non, man bu ma amee fit Ngoo Njaay a tax, kookoy sama président, kooko aw ma fayam. Ngoo aw ma fayam, ngoo amul heure si man. Ngóor boo ko fekkee muy waxaax man sax danga naan ñaar ñi lan la, danga yaakaar sax du ñuy xuloo te fekk xuloo ñu. Ngoo man ak moom amuñu frontière, amuñu fii biñ koy songa am na ñoo xam ne dañ ne dama bari pexe. Yenn politiciens yi déguisé wu nañ ñëw fi. Man des fois xam nga des fois di nga songa bés nga ne bés bi sàngam ñeneen dañ ñëw jàppale ñu médiatiser ko. Man mais man ànduma folklore, folklore duma ko doxe. Moo tax man dama bëgg nit koo xam ne même bu dee kenn ak nit sax mu leer na la kii li nga bëgg naka def, mais folklore du dem. Loolu laay te Ngoo noonu la mel, homme de l'ombre la.
Kon donc yow ma déggee sa wax, initiative bi li tax mu am si Ngor la jógee.
Waaw, Ngoo moo ñu jàppale ba fii ñu mën fee toog, mais bés bi bu réussir monsieur le maire dugal na si loxoam ak ñun ñu fi toog ñëpp.
Est-ce que mën nga mu wax premier jour bi ngay commencé fii, yàq na fi àndoon sa premier jour?
Fii mën a Ngoo ak samay mbokk, samay gañe, samay meen.
Loon fi njëkk a def?
Bi njëkkee ñëw dañ yëkkati bagage yi, fekk na fii ay sax, ay sax ñoo fi nekkoon. Ku ñëw xool ne we ñi xaa dee dof, mais man boobu am naa gëm-gëmu ni fii espace vert man na fi ne, ndax fii li ma gën a motiver Yàlla daa def may toog ak ay autorité. Kon ni ma koy waxee sànq, am ko xam dafa ñëw ne ma yow dem naa seen cimetière yooyu, ma ne ko fan la, mu ne ma jokkul kaw, ma ne ko waaw, mu ne ma au bord de la yow foofu salte na, ah yow ni nga mel foofu songa ko. Mu mel ni dama jam. Bi mu fi géejee léegi ki may wax nii amul weer, bi mu fi ñëwaatee dana ma tàllal naa la loxo, am na loo xam ne mën naa ko fi, dinaa ko def incha allah. Mu ne ma loolu laa bëgg. Yàlla def nag ñu am ay partenaires yu fi ñëw. Bi ñu fi ñëwee ñu nommé ma comme coordinatrice, ma koy coordonné sama yaay yeex samay sœurs yi ñu ñàkk a iñaan lañ nekk. Ma ne leen kaa leen def bureau, roxoy seen mële moo njëkk a wax kan moo fiy def bureau, yaa ko piloté ba mu yëgsi fii, ku ko mënti jiite day daanu ndax yaa ko maîtriser, yaa ko téye. Noonu lañ ma ko joxee, ma di leen remercier nag ndax ñoom ñëpp ñoo ma wóolu, maa gën a ndaw si fii, mën naa ko wax, maa fi gën a ndaw. Ñu ne ma yow yaay présidente bi, yaay coordinatrice bi, bon aw ma man seen fay, ma leen fay yal na leen Yàlla fay, ma leen fay yal na leen Yàlla fay. Te dama leen di wax ne fii incha allah li ma si fëskee ne commencé guñu, commencé guñ. Xam nga ñoom dañ yaakaar ne pare nañ, mais pour man commencé guñ.
Mais kan moo seen ne sa ginnaaw? Affaire bi da nga koy politiquer wala da nga koy def te Yàlla rek tax, wala lan moo tax yow nga lan moo la si tax a jóg?
Fii li ma fi yokk a tax a jóg, fii laa dëkk, man jokkul laa am. Lii naan boo bëggee xam ki nga doon, yemal ba fa nit ki dëkk ngay xam ki mu doon. Jokkul fii buñ fi defee yenn yi, li ma naan chaque jour dama war a marqué samay empreinte ba ma demee Yàlla na yeex fii ku fi romb ne ay yow ndeysaan doo nangam. Xam nga fii dama ko tudd avenue de Ngo. Fii chaque jour dama naan Ngo avenue de Ngo, ñu naan ma avenue de Ngo, ndax keroog am na ñu fi porté woon ne dañ fiy def projet, mais monsieur le maire na leen foofu imaginer ma woon mu taxaw fa ba muy mel nii. Monsieur le maire bi mu fi njëkk a taxawee fii fekk ñu añ ba pare ñu defar set setal bi mu ñëwee taxaw fii dañu sant gërëm ñu. Mais buñ santee gërëm ñu fii amoon na koo xam ne ci suñ benn càmmañ boo xam ne moo daan ma dooleel financement, mooy Moussa Diop. Tey bi ma ko waxee ne que fii dama bëgg nga ñëw si bés bi fii, ndax fii dañ daan ko defar te yaa doon koon koo xam ne yaa doon ñu dooleel. Li nga wax dëgg la, nit am na foo xam ne bu fa nekkee di fa def am na ku daan ko financé. Nga man miy jaay bëccëg manuma woon financé ceebi ginaar yi dimanche chaque dimanche, man moo na joxe boisson, man moo na joxe ndox. Moussa moo daan ma financé di ma dimbali si dooleem te bëggul ma wax.
Moussa Diop moom lan la? Politicien la wala lan la?
Non, doon na si jéem, manul, du politicien, développement la gën a aay.
Jokkul fii la dëkk.
Origine Jokkul Njuureen fii, mooy directeur ressources humaines bu Petrosen. Tey bi ma nekk ñëwal si bés bi, ndax fii bu ñu fi mënee toog ginnaaw Yàlla am nga fi baat. Dana bu ma tudd si bés bi, ñëwuma sax pour te dire. Dana ma ñëwuma bu ma tudd si bés bi. Chaque dimanche ceebi ginaar lañ daan lekk.
Ah Moussa Diop bu Padour Diop bu Fadwada.
Merci beaucoup. Yow xam nga Moussa Diop. Moussa Diop moo daan ma jàppale. Samay mbokk nekk bàyyi ñu ma benn yoon ma wéet nag, ndax ñoo daan ma toggal. Man ma nekkee fii ñoo may toggal di ma defaral, surtout sama yaay. Sama yaay chaque jour bu may wax nii sax danaa maan bàyyil wax nga mal placé, boo jiitee da ngay tëdd. Man dama xaw a am xatar. Kon sànq bi nga fekkee rek bi ñu may wax lii rek simmeeku naa ne bàyyi ma dem, comme que ñëppaa si bokk. Man loolu laa jàppe nit, ndax man li nga bokk waroo xaar ku la si boole oo. Man li ma bokk dama siy dem ba sës. Man moo xamee ne yow sama xarit nga rek, nga am xew suba, boo ne suba la xew yi, tey damay dem xool fi nga li ma la war a mën a jariñ, ma jariñ la ko suba ma dem. Loolu laa xam, moo tax oowu ma kenn ku si bokk, ñëpp a daw ñëw ne ku nekk ne maa la gën a bëgg a bés bi.
Mais ma déggee sa wax, sa association bi amul bureau.
Am na bureau.
Kan mooy présidente bi?
Fii maay présidente bi.
Kan mooy trésorier?
Awa Ndoye.
Secrétaire général?
Fatma Sy.
Adjoint?
Adjoint madame Diop.
Madame Diop. Bureau bi loolu la wala?
Bureau bi loolu la, am nañ commissaire au compte.
Commissaire au compte kan la?
Khoudia Diop.
Khoudia Diop.
Waaw.
Fa la yem?
Non.
Ak kan?
Am nañ comité d'organisation, Assou Diop, Mami Ndiaye, Estra. Am nañ tam ay Ngone Fall, am nañ jigéen ñoo xamante ne ah Ndey Fall, mère Ndey Fall, mère boo xamante ne dafa pragmatique. Fan yi mu ñëwulee dafi feeñ.
Tey dama la gis nga ne da ngay def Marmite du Cœur ngoon.
Waaw.
Sa xaalis wala lañ la financé?
Non, lépp dañ ma financé, lépp du sama xaalis.
Politiciens yi ñoo la financé?
Non. Fii kenn rek moo ma jàppale tey si bés bi.
Man damay laaj, journaliste rek laa.
Waaw.
Damay laaj, danga may tontu ah.
Waaw, dëgg la.
Voilà.
Waaw, dëgg la.
Damay laaj rek, waa Sénégal ñoo bëgg a comprendre.
Waaw, dëgg la, xam naa li nga wax.
Man li may laaj si nga may tontu. Ndax politiciens yi ñoo la financé wala yéen a financé seen bopp?
Non. Non, ñoo commencé suñ bopp ba pare. Monsieur le maire kese moo si jàpp. Man dama am habitude di joxe même bu école di ubbe. Monsieur le maire Aliou Fall Mar, commune de Rufisque Ouest, moom moo jàpp si bés bi.
Aliou Fall Mar moo la jàppale tey si Marmite du Cœur.
Waaw, moo ma jàppale si Marmite du Cœur bi ak conférence bi, moo si dugal loxaam.
Mais am na ñeneen ñu dugal seen loxo. Non, waxal rek, ñu lay seetaan, waxal rek.
Non. Non, ñun ñoo si jàpp ba pare.
Yéen ah.
Waaw, ñoo jàppale suñ bopp balaa ñoo kenn naa jàppale. Man dama am habitude, man dama am mouvement bu tudd Suñu Ëllëg. Dama am habitude chaque école buy ubbi ay dañuy organiser pour charité di joxe. Amuñu nekk, mais am nañ ñun suñuy membre, dërëm ak dërëm, ñaar dërëm di nga ko jox kenn ku soxlaa dërëm nga jox ko ñaar dërëm.
Mais seen mouvement bi, c'est politique ou bien apolitique? Wala
Non, c'est pas politique, c'est apolitique.
est-ce que c'est vrai?
Man mi di wax ak yow politicien la, te ñii ma boot bokkuma ak moom sax parti, bokkuma ak ñoom sax làng.
Ah.
Moo tax man naa la wax fii, monsieur le maire moo ma tàllal loxo ne maa ngi sa ginnaaw, te tàllal na ma loxo, jox naa ko sama loxo, ñu fës ne ñu defar fii pour Jokkul émerger.
Si loolu rek ngeen di yem.
Si loolu incha Allah.
Mais du politique, du dara ah.
Mouvement bi c'est apolitique. Ñu ngi lancé appel pour ku si mën a ñëw jàpp ba Jokkul fii mel ni corniche su Dakar, virage Dakar. Dama bëgg fii dàq ka.
Rose, si télé nga waxee de, c'est apolitique ah.
C'est apolitique mouvement bi ma jiite. Manaax ñi ma fi bokkal fii, ñi ma fi toogal, bokkuma ak ñoom sax fu ñuy làng politique.
Ok. Waaw, tey ñu nekk si yaakaar naa fin émission bi. Lan ngay tëjee, luy sa dernière kàddu?
Sama dernière kàddu mooy di sant di gërëm, di leen sant yéen journalistes yi, di leen gërëm, di sant ñi fi toog ñëpp, di leen sant di gërëm. Wóolute giñ ma jox ba wóolu ma teg ma fii, Yàlla bu seen yaakaar tas. Yàlla nañ gis chaque jour loo xamante ne ba bu ñuy folli dañ naan kaay leen ñu tegaat ka fi. Sama objectif Yàlla naa ko atteindre fii. Li ma fi fëskee ne ndax commencé gu ma fi, li may wax chaque jour loolu laa fi mujjee tëje.
Dafa am ñaar yu ma leen laaj rek, man bëgg nga tontu ma mu gaaw, parce que bari naa ñu bari ma leen invité, foofu laay tëjee ak ñoom. Loo gën a bëgg si àdduna?
Lu ma gën a bëgg sama àddina, man ñëpp am avancé.
Non, yow lan nga gën a bëgg sa àdduna yow?
Man lan laa gën a bëgg sama àdduna? Man victoire rek chaque jour.
Loo gën a bañ?
Hypocrite.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Sama caméraman ñëw, kaay kaay jox ma affaire bi.
Sama caméraman kay joxo ma tëj. Sama caméraman, yow xam nga jëloo kii mi wax, yaa ngi ramassé fële. Nee na hypocrite la gën a bañ. Te yéen waa Sénégal, ah, sama caméraman nee na ma laajaat ko loo gën a bëgg. Jaaraat si rek.
Victoire, réussite rek laa bëgg si àddina.
Loo gën a bañ?
Hypocrite, nit koo xamante ne sincère. Man dama mënti mel, doo bëgg nit ku sincère, waxal li nekk si yow, ku nekk xool nu ñuy arrangé ñu dox rek.
Tey groupe bi bu fekkee dafa am ko sincère, nooy dafa am?
Xëy na xamoo ma, mais ñi ma jiite xam nañ ma. Xëy na yow xamoo ma, mais ñi ma jiital ñoom xam nañ ma.
Xam naa fi ngay wax. Waaw, gërëm leen, sant leen yéen ñu doon seetaan. Rose ngi nii. Waaw maman, da ngay ñëw kon mu jël la bu dee ngay wax. Ñëw nii. Kii bi du la mën a jël micro bi, kaay nii, kaay jege. De si Rose wala mu seet si mouvement bi. Maman Ndioum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Lan moo tax a déplacé wu yow?
Xanaa sama doom yu baax yi ak sama dëkkandoo yi.
Nooy dolli si ñoom?
Li may dolli ci ñoom mooy Rose mii dafa dëggu, ndax nun ay mag lañu, kenn mënu noo nax. Bu nu Yàlla boole woon ak moom, li nu yor muy ñaar dërëm ñu di ko dénk mu di ko lekk, wala nu xam ne intérêt moo tax mu dinu woo bëgg nu booloo, bu nu naxee ren bu déwénee du naxaat. Waaye macha Allah, yàgg nañu ban dalee ànd ak moom ba léegi, njariñ rek la ñuy gis, yokkute rek lañ ciy gis, mais gisuñu ci dara lu nax. Te it nag dafa bëgg doomu aadama yi àndandoo, ñëpp booloo, maa ngi ko bokk ndey bokk baay. Rose li muy xale xale loolu rek lay dox, ci jàmm lay dox, ci booloo lay dox, ci nangoo liggéey lay dox, ci jom lay dox. Man de loolu rek laa gis ci moom, di ko gis nag ci sama doom yi toog fi yëpp, ba ca roq ay seen sama doom ji toog, loolu rek laa gis ci ñoom. May ñaan Yàlla lii nu sémb Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Muhammad. Man na maa sañse de, waaye dama leen doon toggal, moo tax ma def nii ma def, loolu rek laa doon seede.
Kon yaa ne woon si waañ.
Waaw.
Grand, mu gaaw tuuti, yaa ngi en direct de. Waaw, toogal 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 mu gaaw. Waaw, sukkal nii rek booy aca. Grand, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala.
Caméra bi jël la tuuti, xool ko. Xool ko, waaw.
Waaw, maa ngi koy xool.
Waaw, tur bi nan la?
Man Baba Sy laa tudd, je suis le directeur de publication de Vision Africaine TV.
Vision Africaine TV.
Mu am mbégte loolu tase ak sama naataango Sami TV.
Sami TV.
C'était deux télévisions qui étaient en train de faire en direct et en différé. Kii bu mu ko xamee en 2019, temps boobu dafa nekkoon ak Omer. Waaw, Omer xale bu yaru la, c'est elle sax moo nu permettre keroog bu nu xamante ak moom, bu jokkoo moom en tant que média. Ñu jokkoo ak moom depuis loolu yoo xam ne dina am ay relations yoo xam ne très strict. Lu xewle, lu xalaat, daf nu ci boole. Bu nu ko waxee Vision Africaine sa télé la. Wax dëgg Yàlla, njàngat lu am fii mooy dañu faral wax un esprit sain dans un corps sain, mais je vais ajouter dans un environnement sain. Loolu ñëw na ci hadis: al aqlu salim fil jismu salim wa fi zalika fi bi ati salim, mooy yoo xam ni bërëb bu sell. Yàlla aussi dafa faral Rose mi de nit danga koy laaj toujours al hibbul watan min al imaani, bugg sa réew ci jaam Yàlla la bokk, mais ataharatu min al imaani, sell aussi ci jaam Yàlla la bokk. Ma bool na ñaar: benn, bugg na mbokkam, bugg na dëkkandoowam, bugg na xeetam, bugg na waajuram ak dëkkandooyam, boole ci encore bugg encore bërëb bi sell. Action bi nag du tey la ko commencé. Commencé na ko yoo xam ni ci cri de cœur. D'abord la propreté, sell, wutee ko ci élèves yoo xam ne ouverture, jox leen ay cahier. Soo ko xoolee da nga koy yërëm, parce que yéen rek la am. Mais Yàlla dafa wax ci faral wax ci Alquran al Karim: al amal bi niya, liggéey su ànd ak yéene, même su fekkee liggéeyoo sax, Yàlla dafa ci ànd. Te soo gisee tey conférence tey lu moo conférence bu dal la, conférence bu yoo xam ni dafa calme. Wax dëgg Yàlla, tey sunu xel bi dafa jeex teg. Ngay dëgg fii yoo xam ni kër diine yëpp danga ko tudde fii, xale yi jàngoon fii yoo xam ni wooy bàyyi nu kenn. Soo gisee aussi nu jaakaar ak géej bi, du jaakaar ak bàmmeel bi, ku ne yoo xam ni xelam day daw ci benn affaire.
Sa yaati yow mën tamuut, bés dana ñëw kër bu mag mooy fii la. Yaakaar na kuy sellal fii yow bés boo xam ne fekk nit danga koy laaj sa mujj bu rafet mooy ku la gunge boo xam ni delloo la fu nga jóge mooy Yàlla subhanallah taala, nga delloo ci kër bu mag yoo xam ne kër boobu nekkul tumuranke ci yooyu. Chaque jour yaa ngi bale, chaque jour yaa ngi setal, yow nekkoo foofu gan. Gàcce ngalaama bés boobu. Ku jullit ku nekk ku ñëw loolu la ngay xalaat. Boole ci encore 1er mai bés ñaxtu la. Moom daaw tas na ak mbas mi, mais def na journée de la femme. Su ma fàttali ko ci Sénégal en tant que homme de média, mus kenn organisul ci Sénégal lu dul moom, ndax tellement bés boobu daf ko bugg, jigéen daf ko fonk, lu may def daf ko gëm à telle sorte que yaakaar na lu yëngatu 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 ci réew mi wala ci social bi, Rose mu ngi ci. Mais toujours ñu journaliste dina am benn affaire, dañu wax dañu yaakaar diine bi, social bi ak politique bi dina xaw di am différence, mais amul benn différence. Xam nga lan la mooy ndey mbir mi? Mooy organisation de la société. Elle est en train d'organiser une société. Ça, c'est un message fort. Moi, je vais contribuer fortement à ce qu'elle a dit. On ne peut pas être dans une nation et dire que tout va tomber du ciel. Non, on crée les moyens, on crée les conditions de vie. Et à vrai dire, c'est une battante, c'est une actrice de développement. Ku ko jàppale yaakaar na boppam la jàppale. Nga nekk politicien, nga nekk nit diine, nga nekk acteur de développement, wala Yàlla baaxale dara. Kii, c'est un cri de cœur que tout le monde doit y s'atteler et tout le monde doit encore participer.
Ok.
Wax dëgg Yàlla, njàngat lu ma am ci bés bi, c'est un modèle pour tout le Sénégal, c'est pour tout le monde entier, parce que les médias traversent le monde.
Merci beaucoup.
Donc ñu ngi lay jaar jafal bu baax, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Bravo donc les femmes de Diokoul Kaw, vous êtes exemplaires à travers le Sénégal. Et attention, Rufisque aussi, c'est une ville historique du Sénégal. Si on parle du Sénégal, c'est Rufisque la porte, c'est la sortie. Donc vous êtes l'étendard et le flambeau, drapeau du développement du
Parce que am na ñuy def nii, mais dañ ciy laxas politique ak leneen ak leneen, mais moom doxul si loolu yëpp pour suñu environnement, parce que xam na ne fii bu saltee yooyu ñuy yaay lay màtt ak suñuy doom, moo tax mu defar ko ba mu set, ñun ñëpp ñu ànd ak moom nag. Fu mu gis fu salte rek da leen dem organiser leen pour ñu mun di def nii. Ñuy kontaan si ñoom, ñun waa Ndiayène tamit di kontaan si moom bu baax, parce que bàyyi ñu ginnaaw, parce que lu mu wax damay woo téléphone wax ma lépp daal pour ñu ñëw àndandoo defar. Di kontaan si moom di baax bu baax nag, di ko ñaanal Yàlla tam lu mu bëgg moom moo ko xam. Ak projet bi tamit lu ñu si bëgg ñun ñëpp, jigéen ñëpp ànd tax defar suñu jokkul bi, ñu ñoo ko moom. Yàlla nañu Yàlla defal lafal ñu cet lu mu ci bëgg moom tamit Yàlla jàppale ko si daal, moom moo ko xam. Merci. Tout le temps dafa sonn nag si ñun, dañuy woo di nemmeeku di ñu wax lépp daal. Merci, kontaan si moom tam bu baax ak ay mbokkam yëpp. Merci, maa ngi bëgg si moom bu baax a baax. Merci.
Awa Ndoye mu am mu aussi moom tuuti lu mu sànni acca awa. Waaw, bu gaa yi baax, heure bi moo jot. Gaa yi ñoo ñu signalé fële.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Dindi masque bi li ñu gis la. Voilà. Voilà, noonu baax na, waaw, waxal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Man nag maa ngi tudd Awa Ndoye, dëkk Jokkul Njaayeen, nekk trésorier ci groupement femme féminin bu Rose Base, mu nekk réseau. Ah, dam lay indi rek tuuti leeral. Leeral bi may indi mooy dama bëgg ñu xam ne réseau bi, ah, dañu nekk ay femmes yoo xamante ne ay femmes battantes, ñu nekk ay 27 membres, 27 membres, 27 groupement. Dañoo nekk 27 groupement, ñu def ko benn réseau. Te lii balaa muy taxaw, Rose daf ci ñëw fekk ñu kenn ku nekk sa groupement fa ngay bale, kenn ku nekk da nga doon bale sa rux, mu ñëw contacter kenn ku ne ne dama bëgg ñu def benn réunion ci école xeer.
Kon mouvement bi 27 groupement la.
27 groupement ñoo
Mais est-ce que 27 groupement yëpp ñoo fi daje tey
ñoo ŋànk réseau bi. Gen 27 groupement yooyu am na élément yu nekk fii, am na élément yoo xam ne ñu nga sa waañ wa.
wala am na ñu ñëwul ñu ne fee? Ok.
Am na ay absent, mais ku si groupement bu ne am na ko ku la fi teewal. Kon waroon nañoo mën a ëpp lii, mais xëy na koor gi ak jot gi moo tax.
Groupement yëpp fu ñu ne zone 3.
Ñoom ñëpp zone 3 bi lañ nekk, Rufisque Ouest bi lañ nekk. Yàlla def ne bi mu ñëwee ba toog, ñu ne nañ daje réunion école, ñu ne dajoo réunion école xeer, ñu def fa ay rencontre yu baree bari, toog fa waxtaan. Yàlla dëppale xel yi ak xalaat yi, ndax ku bëgg lu baax rek da nga daw ñëw ci. Même ñi ko déggul woon, bañ ko déggee dañ ñoo contacter, ñu ñëw, ñu taxawal suñu bureau ne dañ koy def réseau des femmes balayeurs. Mu nekk une mobilisation forte boo xamante ne boo liggéey lépp lu ñu yëkkandoo dañ koy mën a daan, ndax mbooloo mooy doole. Tey Rose nekk koo xam ne ku disponible la, ku dynamique, ku oyof, koo xamante ne saa yi su jógee taxaw, xaaru ci kenn, xaaru ci kenn. Bii bi mu koy taxawal fii lañ réunion bi fii lañ ko jàppee woon. Ñu toog fi réunion, albatu ko ne dañuy taxawal benn conférence le 1er mai. 1er mai boobu nag dañ ko si fekk si moom, ndax fekk na mu ci daan daw ay ati at.
Waaw, xanaa nuyoo waat rek. Gis ngeen Rose li mu def, def na Marmite du Cœur, def na conférence, seetaan ngeen ko yaakaar naa en direct. Lii nag leçon la si yéen ñi nga xamante ne yéen ñi ñuy seetaan, nekk ay jigéen, parce que Rose jigéen la, def lu rafet lii tey muy première édition boo xamante ne def na ko, yaatal ko. Te li ñuy ñaan mooy Yàlla na yàgg. Tey na ñu toog ak kilifaam di waajuram bu góor, di papaam. Salaamaaleykum père.
Waaleykum asalaam.
Tur bi?
Abdou Kader Ndiaye, Alaaji Abdou Kader Ndiaye.
Alaaji Abdou Kader Ndiaye. Yow ngay papa si Rose.
Waaw.
Tey Rose def lu rafet lii.
Waaw.
La nga koy dollee rek?
Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw. Rose de moom, macha Allah. Mu nekk na doom joo xam daal doom ji war a gërëm la. Jàppale na yaayam.
Ah, am na émission yi ñuy seetaan, gis ngeen paa bi mi ngi tur xéewal. Lii ñaan la rek, ñaan la si doomam. Ñu ñuy seetaan muy référence, mais góor gi bu dee ñaari moo rek nga wax ko si après ñu avancé.
En tout cas Rose daal, maa ngi koy sant di ko gërëm. C'est que ni mu def, ni mu jàppee yaayam ak ni mu jàppee daal, wax dëgg Yàlla, ak waa këram. Jàmm, maa ngi koy ñaanal jàmm rek. Yàgg na ko def nag depuis gosse ba léegi. Nii la mel. Yàgg na def te ma du kër yàgg nañ ko def. C'est que nag tey dafa gën a siiw siiw yëpp nag. Ñu ngi koy ñaanal nag lu mën ren Yàlla ko Yàlla gën man dina jàmm at yi di jaay Rasulullah. Xale bu yaru la, baax na, xam ne am na, xam na ñëpp, ñëpp xam na ko. En tout cas daal ku baax la si dëkk bi, xam naa baax la si dëkk bi, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam ak kanam.
Ñun aussi nga sànni ñu ñaan.
Waaw, yéen waa Samy TV, dañu leen di ñaanal, yal na Yàlla defal cat te lu ngeen mën ren Yàlla ngeen ndax gën man at yi yëpp.
Samy TV.
Yal na ngeen jëm kanam ci kanam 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 ba ñëpp li leen ñee. Bon nag ñu pare ñu ñaanal leen rek ñaan koo xam ne Yàlla ngeen gën a siiw Sénégal si mu dans le monde entier. Loolu la ñaan te boo loolu la ñaan. Ñu leen di ñaan nag ñun ñi yéen suñu télé, yéen suñu télévision. Di ñaan nag jàmm ak salaam at yu bëree bëri, ñaanal leen koor gu neex neex sëkk. Te li ngeen def Yàlla bu leen ko bàyyi benn yoon. Bu ngeen dégg xew ji la ngeen fa dem. Jël fa ay ndimbal yoo xam ne daal dana avancé télé bu baax. Parce que ñun lébu lañu. Ku ñu jàpp ñu jàppal, ku ñu bàyyi nag yaa xam. Bon nag macha Allah.
Waaw, kooku mooy waajuram bu góor bi Abdou El Hadji Abdou Kader Ndiaye. Xam naa dañuy jëlaat keneen rek, kan mooy ñëwaat toog def témoignage.
Soxna si Soxna si mën naa wax.
après. Waaw, na ñëw, na ñëw.
Spécial aux femmes balayeuses de la commune de l'Ouest. Ma bëgg lii dafi gën sax, dafi gën sax, dafi gën sax, ndax lii du course de vitesse, course de fond la, ndax ëllëg retombées yi si am yéen ñii yéen a koy jariñoo. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla fi ngeen teg seen tànk foofu la. Ndax lii du première fois ñu def fi Marmite du Cœur, ndax ñoom dañ daan def Marmite du Cœur, tudde ko basang gi. Basang gi mu dem ba ñenn ñi xam nga ànd bu jigéen, ñenn ñi sëyi góor, ñenn ñi am ay jabar. Ñoom initiative boobu ñu téye ko ba tey ñu mën a ànd ak ñii réussir ko. Kon ñu ngi leen di gërëm yéen, di leen sant, di gërëm nag télévision bi, parce que yéen bu nit ñi gisee à travers image bi nekk ci télévision bi yéen a may ñaan ci Yàlla seen télé bii Yàlla na ko Yàlla def télé ba nga xamante ni dañ naan ah Samy TV day benn la fi. Kon loolu Yàlla na ko Yàlla mottali. Yéen ñi si ne nekk personnel, Yàlla ku nekk Yàlla na ko Yàlla may li mu gën Ci moom, ndax yéen a xam li ngeen bëgg mu nekk ci yéen. Kon Yàlla na ko Yàlla mottali lu raw seen njort. Ma gërëm ñi fi toog ñëpp, di leen sant, di gërëm nag sama àllaaji Rose. Du moom rek laa am si doom, samay doom yëpp baax na, mais Rose dafa yërëm papaam, moo tax papaam doon jooy. Man nag man dinaa jéem a maintenir, ndax xale boo xamante ne lu muy def dalay laaj, fu muy jëm dalay laaj. Bien que moom sëy na, mais lu mu bëgg a dem daf may woo: yaay, nangam ak nangam ak nangam. Xale bu dégg conseil, bu dégguloon conseil du mën a ñëw ba nii. Xale day déglu kilifaam. Man sem ñeen ku ne xam na ma à travers le développement ci Sénégal gi. Kon gërëm ak sant rek, di déglu, bu nekkee à l'écoute rek mën naa am def erreur. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu ñëpp seen toogaay, et je vous remercie encore.
Si développement Rufisque, waaw, du ma wax sax Jokkul, mais dama naan développement Rufisque. Ah, toujours na damay dégg ñu naan président, président. Kon Go, foog nga leeral waa Sénégal kan mooy Go Ndiaye et puis lan moo tax ñu naan président toujours. Wala caméra bi yaa ngi direct de, demal.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Gannaaw ba mu sant Yàlla, ñu seen salaam.
Waa si kaw.
Ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp. Man dama nekk koo xam ne du ma ne mën a déedéet, dama naa sunu yëf ñëpp. Même bu ma moomee sax, dama naa ñoo ko ñëpp ñoo ko bokk. Noonu laa bindoo daal. Li nga xam ne nag mooy activité yi nga xam ne tey moo waral mbir mi. Dañ ne lépp loo xam ne nii doomu aadama da koy dox si àddina, yaakaar naa bu ñëpp àndee nekk benn, ndax lu mu loolu mooy gën a gaaw. Te mbir mi commencé dañ ko, dañuy ñaan rek xol yi booloo nekk benn. Bu dëggu amee daal, na yaakaar si ne li dina yomb daal. Li waral seen programme bi woon tey, xam nga groupement yi, y a 27 groupement si commune ouest bi. Ñoom seen yitte mooy seetal dëkk bi. Boo xoolee instant bi même ñu ngi naan Jokkul sans sable. Loolu ñi tam ñu ngi créé Jokkul zéro déchet. Ba tax na ni mu amee tey jii day am avancement, mais du arrière, dafa am tànk kanam mais am tànk gannaaw. Ba tax na am na tamit lu si am solo moo di instant bi ñu toll nii, benn programme moo fi am. État moom mooy yor mbiru assainissement ak déchets ménagers yi, moom moo ko yore. Mënoon nag nekk si lii te doo collaborer ak ñi nga xam ne moo la fi état teg. État mu ngi fi teg UCG la fi teg. UCG suñuy partenaire la ñu. Premier partenaire, c'est l'UCG. C'est que c'est très normal. C'est que maire yi yoratuñu loolu, ça dépend que maire yi ñoom mu nga leen solliciter. C'est que c'est l'autorité administrative. Na loo xam ne tey soo ko bëggee tey nga am projet comme ñoom ni ñu ko amee nii, maire bi mooy seen collaborateur, mooy seen partenaire, parce que tey commune bi maire bi moo fi nekk. Seen projet bi ñu yor ñoom nekk na projet boo xam ne nii boo xoolee dama lay wax ne ñi nga constitué mooy intercommunauté, maanaam ñetti communes ñoo ko bokk. Daanaka trois diplômes yi joxe woon, joxe nañ trois primés, trois diplômes yi joxe, man mi toog maar benn bi, te bañ ma koy jox si maire la jaare, maire moo joxe sama tur. Dañ ma woo wala noo tudd, ma ne tudd moom sa tur dëggantaan, mu ne man maa ngi tudd Ibra, mais Ngoo moo gën a siiw. Dañ ko organisé keroog, ñu ko organisé keroog place bi la si Thiawlène, partenaires yi ñu ngi woon foofu. Ba ñu waxee ba installé projet boobu, soo demee actuellement Thiawlène, mairie est ñoo leen subventionné.
Ba demee tey ci seen mbir mu ngi dox bu baax. Bu ñëwee ci commune ouest, ñu leen ñun am nañu site. Site bi mooy fi ñu jógee nii. Site bi nag wax ci jarul sax di guddal wala di gàttal. Xëy na Yàlla dañu fa xiir, mais bañ fay dem itam ak suñu collaborateur ku mën Rose Ndiaye mi, moom ku jër a gërëm la, parce que gërëm bi nekkul loo xam ne nii dafa koy fotaat daal. Lépp ñoo ko defandoo ak yeneen femmes yoo xam ne nii tamit mënuma lim ñëpp daal. Moo tax na kon loolu jàmbar la si ba tey, jàmbar la si. Ak groupement bi ñëwee tey woon nañ seen bopp. Ñoom tam ñu ngi dugg si koñ di bale. Actuellement ñi na groupement yoo xam ne bu ñu balee ay jour la, ñi jeudi, ñi lundi, ñi vendredi. Boo xoolee boo demee ba kër Oumou Si Jaxate foofu, kër Mbodj Camara foofu yëpp, gisatoo fa sën. Ñoom bu ñu balee dañoo awandooy ñii. Bu ñu balee dañuy def si ay saako. Oto bi bureau bi da koy sotti tegal leen seen saako dem. Tax na loolu lépp UCG moo koy jël. Nit ki nag am na question yoo xam ne nii bu la boo sa laaj ñu sax da ngay teel a xam ne fa nga jëm. Xam nga moom mi dem na 2S Mbayang Thiam moom mi toog. Bu mu demee dama ne ko na question mu la laaj, dina laaj sa maire bi lu mu fi def, nga ne ko def na fi dara, sa maire def na fi dara. Xëy na am na def yoo xam ne nii du ma ko yëg, moom du ko yëg, mais am na keneen koo xam ne defal na ko, mën na ko sa mbokk, mais def fi dara loolu du wax. Bu demee wax nañ ko loolu, nee naa ko, nee nañ ko tamit mbalit mi boo ko defee si saako bu pare, fu ngeen ko jëmee? UCG, ma ne ko UCG moo koy jël. Nit ki bu la gisee nekk njool mi moo koy jël. Keneen parce que boo nee dama koy tuuri fan, mu ne la fan. Nga ne ko géej, nga ne ko géej day polluer. Moo tax ma ne ko question yi dafa am yoo xam ne nii texte directement kenn du sëkk. Man autorité dafa am foo xam ne nii moo ko moom. Moo ko nga ànd ak moom politique ba nga bañ a ànd ak politique, am na loo xam ne moo ko cëram la. Tey foo mën a jël tey sa bailleur de fonds sa mu yor ay milliards tey dama bëgg a tabax nangam. Bu ko neexee da lay bàyyi ba ngeen si ciment mu ne la indi autorisation. Que la waroon finance du la wóolu sax danaa ne yow waxuloo waxu dong laa xal sax waxuloo autorité bi. Moo tax nit ki sax doo leen ànd si politique sax, mais am na loo xam ne bu intérêt dëkk bi taxawee rek, na nga négocier ñoom ba intérêt population bi tax la jóg, nga ne naa dem si diw, du ñàkk a jom, du ne diw gëmul dara, diw gëmul dara, c'est que lii dëkk bee ko moom. Da nga dem na waaw, parce que waaw bi jëmul si yow, autorité bi moo koy signé. Boo ne ko dëkk bee ko bokk, bu la nit gisee sax naan waaw saa yi ko gis naa ko bu doon nangam, bu doon nangam, kooku nekk xaal boo xam loolu la fay ut, mais la muy dox bu lekk pour dëkk bi dina fa problème. Xëy na nag nit ñi duñu benn. Man nag côté yooyu nag man am naa chance boo xam ne nii kenn du ne sama bureau bi mooy këram. Man du ma façon boobu. Man mi toog sama partenaire dëgg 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 UCG la. UCG man mooy sama partenaire, parce que ñu bare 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 bari du ma dem fenn, si ñoom laa jëm. Si ñoom laa jëm, du 5 ans, du 6 ans, du 7 ans, du 10 ans. Depuis 1996 ba léegi ña ma si xamoon ba tey ñoom laa xam. Ba tey jii tur yi rek mooy changé. Cadak-Car, UCG, la Sénégalaise des xam ñoo ñëpp c'est les mêmes façons, même nit ñi la sama dañuy changé tur, mais même nit ñi fa nekk ñoo fa nekk, ñoo fa nekk. Kon moom aw ma jafe-jafe boobu. Te mooy ñii waa dëkk bii jokkul mana bul nangu wax mana de ñun man noonu laa dundee, dama naan nun rek. Bu dee yow sax nee na ñun nun, loolu mooy waxi nit ak nit sax.
Ndax ju rafet.
Man noonu laa dundee ak ñii. Ñii nag groupement yi ñun da leen di gërëm, parce que li ñu def tey jii dafa jafe. Am na ku ñëw léegi ki ma toogoon, ma ne ko lii juróomi quartier ñoo rassemblé wul def lii. Mu ne lii kat gëjoon na, mais li première la, Li mën a dem a dem ba comme ni waa Ndiodou def ba Sénégal gépp rafetlu loolu. Li ñu oote tey jii, képp ki autorité boo ko déggee wala personne ressource boo xam ne ni am nga ay moyens, war nga leen mën a teg loxo ba liy dem avancé. Parce que li Jokkul gépp, Jokkul gépp la. Place bi nekk na place boo xam ne tey.
Yaakaar naa du ma wax sax kilifa gi, mais kii waral bés bi moo toog nii, muy Rose Ndiaye. Nga dégg paa bi lu mu wax ba tuur xéewal, maire bi aussi ñëw seede, say dëkkandoo ñëw seede. Yaakaar naa nag yow yaa war a tëj affaire yi. Si 10 heures ba léegi ñu ngi fi ànd ak yow. Fi nekk nii mën naa ne 21 heures jot na. Kon Rose, lan ngay tëjee ak ñooy gërëm?
Xanaa di gërëm di sant rek samay mbokk yëpp, samay dëkkandoo yëpp, samay am di jàmm ak ñi nga xam ne maa nan lañ nommé comme présidente. Dañ ma sas, da ngeen ma sas, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Li ngeen du séentu si man, Yàlla ngeen gis seen ko seen njorta. Ndaxte bés bi alaa daw me na ba pare, ndaxte nga sumba yëf ñëpp ñëw yenule la, bon loolu amatoo si seen fay. Boo génnee si biti raxas nañ ndab yëpp si diggante reeraa léegi. Bon nit ñi man aw ma seen fay, ma leen fay Yàlla na leen Yàlla fay, leen fay Yàlla na leen Yàlla fay. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm nekk samay waajur, di gërëm nekk président Ngoo Ndiaye, aw ma fayam. Ngoo nee naa mooy sama homme de l'ombre, ndax fu ne la ma féete. Ngoo boo ko fekkoon muy wax man léegi nii danga naa ñaar ñi bu subaa duñ wax, te bu subaa nga gisaat ñu ñuy toog di waxtaan. Di gërëm nag sama borom kër, ndax lépp moom la, moo may indépendance nag. Ndax man ay góor rek lay àndal, ñi may àndal ay góor rek la. Aw ma âge te fiireew ma, am na nu mu doon ma fiiree, du ma am conscience toog bay wax, di jàkkaarloo kenn di wax. Maa ngi koy gërëm di ko sant si loolu moom.
Waaw, mi ngi noonu. Ah, Adja Rose moom ngeen doon seetaan, yéen ñi ngi doon seetaan en direct soo ba léegi ñu ngi fi ak yéen. Jëlee leen conférence bi, jëlee leen Marmite du Cœur. Rose wax na, bàjjenu gox yi wax nañ, ay mbokkam wax nañ, yaayam wax na, papaam wax na. Yéen aussi, yéen ñu doon seetaan soo ba léegi, ñu ngi leen di gërëm.
Di leen sant.
Di leen sant, di leen ñaanal.
Vision Africain, waa Sami TV. Yàlla na dem ba doon ay rajo xi télé yu bari. Ngeen yàgg di ñu gunge. Waa Sami TV, démbal ngeen fi ñëw, ngeen yombal ne ko. Vision Africain moom, baaba moom amatuma fayam. Bu ma la fayee Yàlla na la Yàlla fay, ma la fay Yàlla na la Yàlla fay. Xam nga maa la waroon a oo topp si bés bi, mais démb yaa ma topp di ma woo ba tey noonu. Kóllëree ñu boole. Jërëjëf.
Waaw, mi ngi noonu. Ah, mi ngi noonu. Kon émission bi mën naa wax ne jeex na tak tak. Comme yéen ñi ñuy seetaan, ngeen def lii Rose def.
Am na ñu toog si biti di leen xaar de.
Def leen lii Rose def, parce que lii mën naa wax ne lu rafet la, surtout jigéen jël initiative yi di def lii. Lii am nag ñu ko dooleel, te du politique du dara, dañ ko def ngir Yàlla rek tax. Waaw, mi ngi noonu, seen doom, seen xarit Biram Dumbaan moo leen ko doon présenté. Gërëm naa leen, sant naa leen, di leen ñaanal ngeen ñaanal ma ba incha allahu rabbi. Nag suba am naa émission bu rëy boo xamante ne aussi war naa ko def 4 heures, ngeen toog xaar ma. Am na tam Marmite du Cœur moo war a def suba encore fële si booru Aydën bi, booru Jaxaay. Suba incha allah rabbi ngeen koj ma aussi, naa jëli foofu, am ñu ma jëli foofu, wanaat leen ko direct incha allah rabbi. Gërëm naa leen, sant naa leen, merci beaucoup, jaa ngeen jëf, merci.